Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu bu baax di ziar mboolem mbokk internet yi nga xam ni ñoo ngi bàyyi xel ci seen site bu mag bi di ASG Production. Ni ma koy faral di waxee, l'information en temps réel wala boog xibaar ci tàng-tàng bi. Di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak safo bi. Bu ngeen gisee édition spéciale bi la tey, xam ni dalal nañ tey gan gu màgg, wax dëgg fa Yàlla, di ko jaajëfal bu baax a baax ci opportunité bii mu ñu may. Ku ne xam ne jamono xat na, rawatina kilifa, jot gi daanaka du ko may, waaye itam mu baaxee ko askan wi ngir moom njëriñu askan wi rek la fi nekkee. Di ko nuyu, di ko ziyaar, ñu koy wax Serigne Babacar Gassama. Ci tënk, Serigne Babacar Gassama doon ndongab Serigne Touba, ndongab Serigne Saliou. Waaw, léppam di Serigne Saliou. Li ko waral mooy bu ngeen doxee tuuti ci kanam ci émission bi, di ngeen ci xam lu baree bari diggam ak jàmbaar joojee, jàmbaari Xelkom, jàmbaari njurul dooka Serigne Cheikh Saliou Mbacké, borom jamono. Mu am ay jaarwaay yu baree bari ak moom. Juddoo Dakar ba ci ay 20 atam, bàyyi lool leen lépp, bàyyi àdduna, ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Touba, di fi tarbiyu, di fi wut sëriñ bi, di fi jaam boromam, ba suñu borom defal ko lii tey mu doon njëriñu jaam ñëpp. Xam naa dañuy daal di door émission bi, di leen fàttali ni ñoo ngi fii ci site bu mag bi di ASG Production. Kilifa gi nag, képp ku bëgg a jokkoo ak moom, mën nga jaar ci buumu jokkoo yi di la 77 244 58 42, wala bokk la 75 747 90 95, wala le 76 291 98 81, wala le 77 820 71 11, 77 820 71 11. Sang bi, ñoo ngi lay nuyu di la jaar.
Ñu ngi lay jaar bu baax, ñu ngi lay jaar bu baax.
Waaw, nuyoo bi jëm ci mbokk internet yi ak sénégalais
yi. Ñu ngi leen di jaar bu baax, mbokk internet yi ak mboolem réew mi yëpp. Di ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala defal leen tawfeex ak taysiir. Ñaan itam Sëriñ Saliou, Sëriñ Cheikh Saliou yàgg fi lool te wér, ak Cheikh Mouhamad Mountakha Mbacké. Di ñaan itam Yàlla def ci réew mi jàmm, defal ko ñëpp ci saahir ak ci baatin. Ñaan Yàlla itam mu guddal suñu fan ñun ñëpp, ba kenn ku nekk li nga yóotu te bëgg ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Saliou, suñu borom mottali la ko, defal la ci lu kaw sa njort.
Ok, jërëjëf, macha Allah Xadim, ci nuyoo bu matale boobu, bu am solo boobee. Di la nuyu yaat, di la ziaraat, di dellu di ko waxaat, ndax it lii lu rëy la. Jamono xat na yi tey bari na, waaye may nga mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo site bi di ASG Production jotaay bile ngir lépp dooni njariñ. Ñu ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin. Xanaa ci tënk rek, di nga baaxee mbokku taalibe yi ak mbokk internet yi ñuy bàyyi xel. Bu doon laaj, xam naa ni laaj bu xaw a jafey tontu lay doon, waaye bu doon laaj kan mooy Serigne Babacar Gassama, ndongab Serigne Saliou, loo ñuy tontu?
Jërëjëf. Ay Babacar Gassama moo ngi juddoo ñaari nit ñoo xam ne kenn ki Mouhamad Muxtaar lañ koy wax, mu ngi koy wax Maguette Gassama ci olof, di wax Asu Njaay. Ñu ngi juddoo ci Dakar. Bu ñu fa juddoo itam, Yàlla dimbali ñu, ñu yóbbu nu sunu kër maam Khombole. Sunu maam Lamine Fall mu yar nu, jàngal nu ci ku tudd Oustaz Seck ak Oustaz Baba Diop. Boobu fa lañ nekk ba am 16 at. Nu soog fa jógee dem Mbuur. Jóge Mbuur ñu ñëwaat suñu 18 at, ñu ñëwaat Khombole. Donc nekkoon nañ Dakar, jàng fa, ñëwaat Khombole, jàngaat fa tuuti. Biñ fa jàngaatee, suñu borom dimbali ñu, alors que ñu war a bëggoon dem armée. Ñu dëggoon dem armée, doon entraînement comme nit ñëpp di def. Parce que boobu loolu mooy xew.
Macha Allah.
Yàlla dogalu ko, parce que après recrutement yi dañoo waxoon ne sama at yi dafa ëpp benn at. Donc moo tax mujj moon dem armée. Par la suite nag, suñu borom dimbali ñu, nu soobu ci bëgg kurus ak di commencé di jaamu Yàlla ndànk-ndànk. Waaye ci 18 at rek suñ bi dimbali ñu. Nam génn guddi daal, ma dégg ñuy waxtaane fi daaw. Suñu 18 at, Muy fi daaw, muy 12 000 basmala, muy 10,002 bismillahi rahmaani rahim. Ma dégg ñu koy waxtaane daal, ma dal jël sama kurus ci diggante timisu alxames ak gee bi, ma daal di koy def. Fekk maa ngi toog sama benn maam ak sama yaay ci perong bi sama kër maam Lamine Fall. Sunu borom dimbali bi ma ko defee ci guddi gi rek, sallallahu alayhi wasallam daal may feeñu, daal may jox bi ñu tuddee kibrit, mooy benn almet, daal di may wax ay wax yu bëri. Wax yi nag bokkoon na ci fu ma jëm naa yor almet, wala bokk itam ma naa soobu ci di jaamu Yàlla lu bëri, di julli ci moom lu bëree bëri. Foofu daal la sama mbir di tàmbalee. Alors que nag lu ñu gën a dox nag, mbirum Yàlla di gën a leer ci sama kanam. Boobu nag tudde woon na ma Almuxtaar, loolu ma tudde woon. Waaw, loolu nag bi ma ko defee ma dox lu yàgg a yàgg.
Ki nu tànn.
Waaw, Almuxtaar mooy kuñ tànn ki. Boobu noonu la ma yonent bi tuddee. Bi ñu doxee nag lu yàgg yàgg, may ànd ak samay morom nag, gis leen ñii di jàng théâtre, ma àndoon ak ñoom jàng théâtre.
Ah, kon sëñ bi jaar na ci mbiri àdduna.
Waaw, am na suy benn suñu nit bu baax ndeysaan. Baba Diop la tuddoon, am na magam bu tuddoon Abdoulaye Diop, nekkoon Xombol, moom sama papa Doudou Ndiaye bi nekkoon Xombol, nekk fa médecin, ñoo bokkoon di fa liggéey. Moom ma gis après ak intelligence bi ma amee woon, mu ne ma kaay ñu jàngal la lool, mais dafa wax na ma ne araamul. Alors que nag bu ñu jëfee loolu ba 89, 90 ba 91, après ma bàyyi ko nag, ñu yóbbuwaat ma ci chantier maire Thiès. Boobu sama benn mag bu tudd Pape Babacar Dieye. Donc mu ngi nekkoon di ànd ak waa AFP yi, Moustapha Niass, moom moo gagné woon chantier bi. Boobu ay 20 ans la am. Bi ma fa demee ba yàgg, ma bàyyi loolu. Ci laa nag commencé dem Dakar. Donc bi ma demee Dakar, kër gi ma dëkk ay musiciens ñoo fa dëkk. Voilà, am na benn Amary Ndour, sama goro la actuellement, doomam dafa yor sama doom. Mais rakam bi tudd Lamp Fall, ma fekk ko mu yor guitare. Léegi man te man damay jàng loolu. Maa jàng loolu, xam naa fa do ré fa sol mi.
Waaw, est-ce que doonul guitare nga ñamal ñu ci?
Waaw, ma jàng si loolu. Mais après bu ñu demee tuuti rek, la ma sëriñ bi dimbali ci ñu am benn daayira bu tudd Miftaaxul Xuyóor. Mu ngi nekkoon unité 6, man ak sama benn doomu nijaay ku tudd Fall Sène. Donc ñu def Miftaaxul Xuyóor, Yàlla ñu bi ñuy dénkaane nag, ñu dénk ma caabi ji. Boo xam nga su fekkee dañuy wax ne caabi yiw ji la daayira bi tudd, ñu dénk ma caabi ji, mais sama xel jox ma ne man comme dénk nañ ma caabi ji, caabi daal tëj ak tijji lay jariñ. May commencé nag di def salaatu fatiha lil fatihi li ma wax li wal xaatim li ma sabaxa, pour mën a comme na gën a comprendre. Ma dégg ci ne daal man nag dama war a tijjil gaa yu baax yi te tëjal gaa yu bon yi. Ci laa commencé nag di naafila guddi. Donc di naafila guddi lu bëree bëri, di naafila ba ci àgg ma jaayante ne daal noonu guddi gu nekk danaa naafila 10,000 Ixlaas. Loolu nag ñaar rakka laa ko doon def, nga xam ne fu ma taxawee allahu akbar damay def 500, su ma dëggee def 500, su ma sigwaatee def 500, nga xam ne ñaari rakk yi daal ci laay def 10,000 Ixlaas yi. Ça ma permettre ma dem nag bu ma wàññi lekk, wàññi naan, commencé def li ñu tuddee fànnaaw. Léegi nag ay yëf di commencé di ñëw nag. Ci laa xam ne nag maa maax na al Muxtaar am na xasida Sëriñ Tuubaa yu may jàng nag. Mu gën ma nag tegaat ci yoon, di ma gën a wëlbati. May bàyyi, may dëdd àdduna nag, di sóobu mbirum Yàlla. Waaw, li ma gën a sóobu mbirum Yàlla nag, Sëriñ Saliou di ma gën a dimbali. Ma commencé di ko gis ci gént. Mu may dimbali. Mbir yi daal noonu lay demee. Xam naa laaj bi loo ko gën a continuer moom gën maa noppal.
Ndax maa ngi koy wax ci dorte gi. Def autobiographie ci sa bopp, xam naa ne dana xaw a yéeme. Ndax it lu ci baree bare day yaatu yaatu goo xam ni daanaka du xaj ci présentation. Waaye nag day doon loo xam ni faaw mbokk internet yi nga xam ni ñoo jàkkaarloo sang bi xaw a xam tuuti ci moom ngir gën a mën a jariñu.
Xam nga
faral di wax loo xam lu ne rek, da ngay koy gën a bëgg, gën a jariñ ci moom.
Waaw, xam nga nëbb sa bopp baaxul. Ndax nit ñi dañ lay xam ci phase boo toll, am na ñu la ca xam. Léegi boo leen fenee tamit ñu xam ne da nga leen di wax lu dul dëgg. Donc gis nga bu ñu duggee ci mbirum àdduna, may wax ne sama visa bi ma njëkk am bu Amérique, Amadou Ba moo ko remplir 98.
Premier ministre.
Premier ministre actuellement. Ñoo jëloo woon ay kër.
Macha Allah.
Bi ma fi ma dëkkoon ci unité 6, benn waay bu tudd Saada mi ngi fa ba léegi, day jàngale léegi. Boo demee fii daal sa waay, benn waay rek moo fi jàng anglais, moo la mën a remplir dossier bi. Ma ne ko kan la? Mu ne ma Amadou. Ma ne ko fan la nekk? Mu ne mi ngi université. Ma ne ko léegi da ngay fexe gisal ma Amadou. Léegi su ñëwee après ñu remplir dossier boobu. Mu ñëw maa ngi Amadou, maa ngi rappelé, mu naa ma saa yi boo demee bu ma fàtte. Dégg nga, parce que man anglais laay def. Ma ne ko yow rek lañ ma fi yaa mën anglais. Ma ne ko incha Allah du ma la fàtte. Mais ñu ngi toog ci benn pied kër Pape Moussa Tall. Waaw, fa lañ toog ci pied boobu. Tey gis nga Yàlla ni mu ko def. Même sëñ Mbacke Ndiaye noonu laa wax, dañ daan ànd lu bëree bëri. Xam na ma so Babacar Gassama, donc bi may xam boobu mbirum àdduna lañ seq ñu nga xamante. Ma koy wax jógal PS te dem ci PDS, fa ngay amee lu nekk. Waaye Yàlla dogal na doom na ci nguur gi ba wàcc, dafa kii ñu.
Yàlla dogal na ki sequñu dara. Mais li ma gën a intéressé dëgg ci mbir mi mooy bi ñu sóoboo ci mbirum Yàlla. Alors que dafa am benn moment bu métti te neex ma. Mooy moment bi nga xam ne mbokk yu bëri wala suñ koy wax du neex ñu bëri, man moment boobu moo ma gën a neex. Mooy moment bi ma joxee nag ñu ne ma Babacar, bis ni ki tey na nga xam amatoo droit laal bant ci kaw suuf. Digg nañ la nga jaamoo sa borom ci sellal ko. Fal yaxbudullaha muxlisina lahu diin. Noonu lañ ma ko waxee. Nga xam ne amatoo doo, dañ ne ma bul dox di gestu. Na nga dëgmal sa borom te bul jàmbat. Bul tawat, bul naxi, royal ki ngay roy. Man a pour ma roy ko dana jafe de. Ndax kenn du moom muy Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ñu ne waaye dina la dimbali. Maa ngi rappelé am na benn tali Njaga Mbay. Mi ngi Cambérène boobu bi ma fay jóge dama wax ak benn waay bu tudd, sama xarit la, mën naa ko tudd Saliou Ndour la tudd. Ak ñeneen gaay yu ñu àndal. Boobu xale laa, mais ñuy waxtaan. Ma ne leen de dox gi may bëgg a doxi de, kooku mos a doxi dëpp. Waaye kenn rek lañ ma wax ne mos na koo dox sa dëpp, ñu ne ma kan la, mën a Sëñ Tuubaa. Nee nañ ma ci guddi boobu war naaj mi laay léemoo su may tëdd. Ñu ne ma kon noonu nga def, man a xanaa ma wékku ci Sëñ Tuubaa mi ci doxoon te dëppul, mu dimbali ma ba du ma dëpp. Maanaam maa ngi jël seere ci yoon wi may jaar. Laa leen wax, maa ngi jël seere ci yoon wi may jaar. Su fekkente ne li may wuti ci Sëñ Tuubaa dinaa ko am. Fii mu mën a maa dëppaat nañ ko tali. Bi ma ñëwee jógee Dakar Cambérène, parce que bi may jógee Parcelles dañ ne ma ñaari dëkk rek nga mën a dëkk. Mooy Touba rek nga mën a dëkk ci kaw suuf, wala soo fa mënta dem pour l'instant nga dugg Cambérène. Ñaari dëkk yooyu rek, suuf yooyu rek moo la attan. Ma wax loolu nag daal di ñëw Touba. Yàlla dimbali na ma bi ma ñëwee ci vers 99 2000. Ma ñëw ci Sëñ Mourtala, mu dimbali ma parce que bi ma ñëwee daf ma jox néeg. Jox ma matelas, am na ay xar ñu ma ci xam ñoom Daouda Seck ak gaa yooyu ñoom ma montel lal ba. Waaye dama ne kon rus na ma sëñ bi, man xale bi ma doon ak benn mbubb bi ma am. Sëñ bi di ma jox lal ma ci tëdd, ma jël benn carton lal ko di ci tëdd. Bi ma jullee ba sonn ci lay tëdd. Ba nu xëyee la ma sëñ bi ñaanal, ma wax ko lu bëri, mu tontu ma loo xam ne comme ni ko gars yi di waxee rek mbiru biir la. Mais lu àdduna gën a yàgg ñu koy gën a xam. Mais li ma gën a intéressé daal mooy diggante boobu. Daf ma neex trop ndax dem naa ba yor benn mbubb nekk Touba. Donc li sëñ bi doon wax naa parce que nag tamit axrajtu moo nii naatihina bi anna ni abdul ilahi wa inna nii la mujahidun, boobu xasida gi laay jàng. Mais xaw ma woon ne xasida yooyu nga xam ne dafa am maqaama, am ay tooke wala ay nattu. Soo koy jàng nattu yooyu dalay dal.
Dëgg la.
Ma topp xasida gi nag bëgg ko ndax lim ci Sëñ Tuubaa amee jom ji ak ngor gi fulla ji. Nekk na nag loolu nañ dañ may teg si nattu yi xaw a mel noonu. Donc loolu daal mooy li ma gën a neex ci mbir mi. Li ci gën a amaat solo itam mooy dimbali gi nga xam ne Sëñ Tuubaa dimbali nañu ko. Ba nu jaar ci loolu Sëñ Saliou dimbali ñu. Waaw, ataay ji baax na ci, yàqul dara. Ok, macha Allah.
Waaw.
Li ma ci gën a neex mooy biñ ci jaaree ba ñëw ci Sëñ Mourtala, nit ñu tettee ñoom dimbali nu. Maa ngi fàttali ko 3000 francs la ma njëkk a jox. Mais bi ma laajee xaalis bi ma ko laalee rek, dañ ne ma xaalis bi Babacar foo ko dugal fa nga jëm. Ñu ne xaalis bi la sëñ bi jox ñetti xam ñetti billet la. Mu ne ma benn bi xam-xamu Yàlla la lay fàttali. Ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Bi ci topp di ma fàttali alal Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Beneen di ma fàttali mbooloom Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa yi àdduna ak àllaaxira. Ñu ne ma nag foo dugal xaalis bi fa nga jëm. Yaakaar naa maa ngi dëkkoon sama kër benn mag. Am na benn soxna bu tudd Ndey Sile fekk woon na ko. Xaalis boobu bi ma ko dencee yor ko, dama ne du ma ci def dara lu dama koy sakkanal ba gis lu am farata ma def ko ci. Li ma ci njëkk a def mooy gazu kër gi ma nekkoon dafa jeex, boobu gaz mi ngi jar ay 1350. Ma sarse ci gaz bi. Ma tëdd guddi saw salam feeñu ma. Ci li tax ma dugg ci mbiru xam-xam. Mi ngi jógee ci biir jumaay Tuuba, mais tànk yi laalu suuf. Dafa mel ni luy dox ci air bi nga xam ne tànk yi nii lay def lu ci air bi. Saw salam bi mu ñëwee ba egsi ci man, dama ne yaa Babacar, ma ne ko naam, mu ne ma inna naxlamu maa yusiruuna wa maa yuxlinuuna. Man boobu fekk na li ñu tuddee fànnaaw xaw na maa dal, xaw ma sax li mu wax. Ndax tiit naa ak kontaan boole naa ko. Ma laaj suñ Lamine Mbàkke moom itam mu xëy ñëw fa. Ma koy laaj Mouhamad Lamine Mbàkke ci waa kër sëñ Mbàkke Madina yi la.
Mbàkke Madina.
Waaw, bi ma ko laajee mu ne ma loolu de mooy dinañ la xamal lu nëbbu. Ma ne ko ak lan? Mu ne ma ak lu feeñ. Ma daa dem jëndal ko gerte caaf ci xaalis boobu ma sëñ Mourtala dexoon. Ci laa ko jëndal gerte caaf. Jëndal ko ci attaaya. Ba pare ñëw toog di ko attaaya. Ma gëm ne kon yonent bi moo ma feeñu. Waaye nag yonent bi itam moo ñëw ndax Muhammad bi ma feeñu ak Muhammad mi damaa jàpp ne benn nañ. Yàlla dogal na ma moom itam boobu laa ko gis ba tey. Waaye nag ay mbokkam ñu ngi nii, maa ngi leen di gis, maa ngi fàttali ko loolu. Yooyu daal yu ma neex la. Waaw, ci la ma sëñ bi nag tariloo Alxuraan ba ma gàtt, mu ne ma di nga liggéey. Ma commencé nag di wër réew mi fu ma sëñ bi liggéeyloo fu mu doon.
Moo tax daanaka mën naa wax ne ku fi woote rek dem naa fi dëkk bi, réew mi ñu nekk Sénégal. Moo xam ñaseen nga, am naa ci ay kóllëre. Su nekkee tijaan nga itam, dem naa Tiwaawoon, am naa fay kóllëre. Alors soo nekkee xaadir nga itam, dugg naa ci ñoom. Fu nekk mu jëm fa xool ana Sëñ Tuubaa, luy Sëñ Tuubaa ak luy suñu borom ak luy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye li ci nekk daal, sëriñ bi daal xamal nañu lu bëree bëri ci boppam, loo xam ne mënees na ko wax waaye mënees na ko ñàkk wax. Waaye boo koy wax da nga koy wax ci ne tolloog dégg-dégg ci loolu. Xam naa incha allah dañ ci gën a waxtaanaat.
Macha Allah Xadim, maanaam am na solo lool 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 ba jéggi dayoo. Wax dëgg fa Yàlla, boo gisee tekkaaral gi, daanaka c'est-à-dire vécu bi moo ñu laal. Ndax ku dégg wax dëgg fa Yàlla parcours bi, xam ni doo ku tëb tëb rek jóg fas yéene nekk li nga ne. Nga xam ne ab jaaruwaay la, aw yoon la ba keroog ngay yegg fii tey. Tubaab day faral di wax naan tout ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Waaw, maanaam li nga xamante ni da nga koo dund wala li nga xam da nga koo mokkal tee ko bu baax, boo koy wax doo ci am benn jafe-jafe, day xelleeku. Te mooy li la dal, macha Allah.
Yàlla nañ ci Yàlla
Xanaa di ñëw rek ci laaj boo xam ne moom xam naa ni soxal na sénégalais yu ci baree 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 bari. Ndax sëñ Babacar Gassama, maanaam jamono ji dafa bari lool ñu nekk ci réseaux sociaux yi. Ku jug nii man naa lii, damay ñaan, damay nangam. Ndax loolu ku jug def ko wala?
Waaw, xam nga léegi àdduna dafa un peu compliqué. Ndax li Alxuraan di wax na bal aksaruhum laa ya'lamuun, ñi ëpp ci nit ñi xamuñu. Njàngale nag dafa yaatu. Nit mën naa jàng ci daara ja, nit mën naa jàng ci école bi, nit mën na jàng ci réseaux sociaux yi comme ni ñu koy waxee, nit mën na jàng ci télévision wala ci rajo même yi ñu am ak appareil yi ñu yore. Waaye li am solo mooy saa soo jógee di jàng, na nga jàng lu am njariñ. Waaye bul tëw a xam, bu mu la teree sax xam lu amul njariñ. Ndax bis bu nit ñëwee di la wane xam naa lu amul njariñ, nga ne koy man xam naa ko waaye loolu amul ma njariñ. Li ñu wax ne atlubil ilmi walaw bi Chine, nañ sàkku ci xam-xam donte dañuy jógee fii dem ba Chine. Ñoom bu gaa yi wax loolu, damay wax ne man Chine bi ni ma ko déggee ni ko gaa yi dégg bokkul. Ndax Chine bi gaa yi tontu daal, li ma gis ci arabisants yu bëree bëri mooy dañuy tontoo Chine chinois yi. Waaye man bi ma bindee Chine dafa nekk 360. 360, ma xool ne weer at mi kon 365 jours la. Moom mooy 365 jours, 360 day defee 5 jours. Ma ne kon jours yi, 5 jours yi naa wari lu mu doon. Ma jël bisub màggal, bisub korité ak bisub tabaski ak bisub tamxarit ak bisub gàmmu. Soo ko génnee ci 365 jours, da ngay dese 360, te Chine boo ko bindee day nekk 360. Kon atlubul ilmi wala bi Chine mooy nit ki dafa def un an boo xam ne dafay ut xam-xamu Yàlla, ut xam-xamu yonent sa sallam, ut xam-xam boo xam ne li moom la Sëñ Tuubaa indi. Waaye nekkul ne rek dañuy jël suñu ba takk ko dem Chine. Waaw, moo tax xam-xam yu bëri nga jëggaane ko daf lay indil waru.
Dëgg la.
Ak boo ñëwee weddi say baay wala nga weddi say maam ci loo xam ne du dëgg, ndax mën nga weddi xërëm. Waaye nag comme ni xew léegi, waxaa bis di ko def ak yenn yu bëree bëri, ku ñëw rek daal di jóg weddi sëriñ bi, te fekk sëñ bi la gën ci li Yàlla wàcce woon ci diine da la ko indil. Léegi yow nga jàpp ne daal da ngay bëri ngay wax rek, wala xam nga la nekk ca naar yi wala yenn naar yi sax, daal di ñëw rek daal di weddi say maam, loolu dafay indil nit problème. En tout cas li ma bëgg a waxaat foofu mooy xam-xam bi gën mooy xam-xam bu lay xamal Yàlla. Xam-xam moo gën ci xam-xam yi. Nun Yàlla dimbali nañu suñuy waxtaan ak nit ñi, loolu la ñuy wax. Mais xam-xam bi gën it bokk na ci bi lay xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam-xam bi gën mooy bi lay xamal nooy liggéey la Sëriñ Tuubaa ak luy Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa du ni ko nit ñi jàngale. Waaw, dafa am Sëriñ Tuubaa bu ñu présenté nga xam ne mooy bii. Waaye li benn mag doon wax naa kenn ku nekk noo toll ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa toll na ko ci nu ko ëpp ci yow. Kon kenn ku nekk sam Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Loolu nag soo ko bëgg a dégg mooy il faut que nekk aarif. Aarif mooy nga jéem a xam sa borom. Xam sa borom, Alxuraan wax na ko. Waaye bal aksaruhum, li ma waxoon sànq rek, laa ya'lamuun. Ndax Yàlla boo waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxal gaa yi ne leen irji ilaa rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibaadi wadxuli janna. Loolu mooy ñëw leen ci seen borom, ku demul ci sa borom doo xam lu fa nekk. Waaye wadxuli fi ibaadi wadxuli janna, loolu moom Sëñ Tuubaa nga koy xool ak waa këram ñu leeral la ko ak gaa yu baax yi.
Dëgg la.
Même réew mi foo ci dem rek fekk fa waaju baax, mën nga caa xamee loolu. Kenn ko ci nekk bi nga jógee di wut ci sa borom ab dof nga.
Dëgg la.
Ndax innahu la majnunun, ban koy wax yonent bi mooy jóg gi mu jóg di wuti borom, moo tax ñu waxal ko wax yooyu. Waaye ba mu demee ci sunu borom ba sunu borom defal ko radiyatan mardiya, jéggal ko ba përëm ko, ba pare gërëm ko, dana ko duggaatal ci biir jaam yi. Wadxuli fi jannati wadxuli fi waadi wadxuli jannati, nga nekkaat ci biir jaam yi, fekk yow dugg nga àjjana bu baax. Kon lay dugg àjjana ci nit, amaana na jëmm ji ci la bokk, waaye moo ci mujj a dugg. Ndax xam-xamu tasawuf day jàngale dafa am luy njëkk a dugg àjjana, mooy ruuxam, xolam, xelam, xalaatam yi dañuy dugg àjjana ba pare jëmm ji soog a dugg àjjana.
Bu fekkee yooyu duggul àjjana kay eesul, sa xel leerul, sa xol setut, sa ruux naanut leeru Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Mais yow dugg ko àjjana. Même boo civilisé sal mbassin yi gën a cher ci àdduna bi, fekk na yow sa biir dafa tilim waaye sa kaw moo set. Te noonu nag lislaam soxlawul loolu. Lislaam li mu wax loo mooy li ne ci biir set ba mel ni mu war a mel. Ah, li nekk li ci topp soog ca topp. Ah, Yàlla na Yàlla dimbali.
Amiin.
Man loolu laa jàng.
Macha Allah, am na solo lool lool, wax dëgg fa Yàlla. Kaddu yi leer na, macha Allah. Di fàttali mbokk taalibe yi ak mbokki internet yi, ñoo ngi fii ci seen site bi di ASG Production. Site bu mag bi, ni ma koy faral di waxee, xibaar ci tàng-tàng bi wala boog l'information en temps réel. Tey jii ci seen édition spéciale ñu dalal fi gan gu mag, gan wax dëgg fa Yàlla, macha Allah. Di ko dellu sant, di ko dellu gërëm, Serigne Babacar Gassama, ndongo Serigne Saliou. Macha Allah, ku dégg kaddu yi xam ni leer na te tege na ci xam-xam. Ndax jamono ji, wax dëgg fa Yàlla, wax ji bari na. Waaye nag Sénégalais yi dofuñ. Ku wax dinañ xam ni kii, wax dëgg fa Yàlla, am na lu mu làmboo, am na lu ko suñu borom may. Di la jaajëfalaat bu baax a baax ci invitation bi ñu nangul. Xanaa di bëgg a dugg ci loo xam ni jamono ji ku jug wax ko, rawatina réseaux sociaux yi. Ku jug ni man damaa ami jinne, damaa ami jinne, rab jaar na fii, nangam nangam. Te mu doon loo xam ni comme wax ji bari na ci, njortul ni am na ci jamono ji. Ñu ci laaj nu ko sëñ bi gisee, wàllum rab ak jinne.
Waaw, ñun de xamaa ne mën naa am ca njëlbéen nga sax fekkoon nañ sunuy maam di jaamu xaram ci sunu kër ndey, parce que loolu mooy li am. Fekkoon nañ leen ñuy jaamu lu wut ay xàmb di ko def. Waaye ci sunu xalel ñun, li ñu wax, bu ñu waxee ci sama fàttali ko daal, 13 ans bi ma ko amee, soo ma waxee Ababacar nangam ak nangam, man na minallahi ilallahi, man loolu laa daan wuyoo. Mais daaw ma ko wax ci kaw. Soo ne ma Babacar, ma ne minallahi ilallahi, soog naa la naam, damaa jóge ci Yàlla tey dellu ci Yàlla, soog naa la naam. Après gis naa ci ne bi ñu demee li àdduna gën a dox, ci sama jamonoy jafe-jafe yooyu nga xam ne maa ngi wut Yàlla, suma yaay ak samay bokk yu bëri dañ ne kon kii dafa dof, ay rab a ko jàpp. Maa leen ñii ne dañ maa liggéey, maa leen dañ maa liggéey moom li muy tekk mooy naa liggéey li Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Li ma liggéey, li ma kon ñi ma liggéey dañ perte. Waaye bu ne dañ maa jàpp ndax ay rab ak ma jàpp wala seytaane wala jinne, maa leen ah loolu da ay caaxaan la. Ñoom déggoon naa ci Sëñ Abdou Khadre na ay rab moom koo ko am yaa ko wutal sa bopp, ndax ku leen woo ñu wuy la, ndax yaay jël say xàmb ak say yëf di ko sotti ci ron guy gi. Kon yaa leen woo, soo leen wooyee ñu wuy la. Waaye nag ni nga def ba woo ñooñu, boo ko defoon woo Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa, ñoom itam waaw ñu dimbali la. Ba tax na xañ na ñoom bu fekkee toppoon nañ ma ne Sëriñ Saliou moo ma tàqale ak ñoom, anaam mën naa ci wax lu bëri parce que loolu lu garaaw la. Bi may soog a départ mooy bi Abdou Diouf di jeexal, man ci laay war a dem, parce que dafa am benn guddi ma gént Abdou Diouf nekk def yaramu neen. Man boobu xaw ma dara, man gone laa koy jàng xasida daal di dem ci daayira bi. Alors que mu def yaramu neen, ñëw poñe ma ci sama kër maam, naa ma ñaanal ma. Ma ne ko man damaa xam lu may ñaan. Moom mi ngi def yaramu neen, man maa ngi sol yére, mais comprendre ma, mu topp ma poñe ma, sonal ma. Bi ma yeewoo ci suba gi, ma dem ci benn góor gu tudd Ibrahima Samb. Man suñu Ibrahima, mu naa man ko man daal damaa gént njiitu réew mi def yaramu neen ba pare di ma ñaan loo. Ma ne ko man je ne comprends pas loolu nu mu mën a nekkee. Mu ne ma kooku loolu moo lay wax ne jeexal na, waaye yow rek yaa ko mën a ñaanal, ndax dafa day wàcc yow ngay yéeg. Man pour man à l'époque damay wax ne kon dama koy gis pour ñaanal ko. Ma gis ak benn ministre boobu, ma ñëw Touba daje ak benn ministre, ma bind sama numéro. Mais histoire bu doy waar loolu moom danaa ko denc ba ca kanam, ndax lu pour ñu xam ne daal àdduna bu xat lañ nekk. Coono bu ma ci dalul amul. Waaye grâce à Serigne Saliou, Serigne Saliou moom ma dimbali, parce que lii ñuy wax tey boobu booba la ma naroon na dal, ndax gis naa loo xam ne daf ma xoj. Yéenam ca man ci boobu jamono mooy ma dee. Waaye nag bi ma Yàlla dimbalee, ma daw ci gént bi di daw wut si garab gi mag a mag, mooy garabu Tuuba. Xam naa loolu lañ si jur, am ñaar ñu ma fa fekk, muy Sëriñ Mourtala ak Sëriñ Saliou. Waaye ki may dàq bi ma jàppee daf may dóor, fu ma bëgg a dóore ci bopp nag ma mbas ko. Bi ma demaatee ma laajte loolu, ñu ne moom ñoom de dañ laa bëggoon a dóor ba gaañ la, may exécuté lañ koy wax. Waaye bu fekkoon seen dóore dalaa daloon ci bopp, comme da ngay doon ab dof bu dut wér, waaye comme ci yaram dal nag, sa yaram dana mel ni ku yembadi, waaye suñu borom dana la dimbali. Waaye bi ñu may dóor rek, ñoom ñaari kilifa yi ñu ngi may wax tuddal Yàlla rek, boo tuddee Yàlla rek ñu dimbali la. Nga xam ne kon ñoom kuy tudd Yàlla moo leen fi tax a toog. Loolu laa gëmee ne sax ne njabootu Sëñ Tuubaa gi duñu ay nit simple, ay leer lañu. Donc nit ñi nag dañoo jàpp ne mbubb yi ñuy sol ak lekkandoog ak nit ñi comme ñoom nit ñi yem. De toute façon xam naa bi ma demee ci loolu, ni ma Sëriñ Saliou dimbale mooy def maa daal di tàqaleeg lépp loo xam ne xeetoo naa gëm lu mel noonu. Xeetoo naa ak gëm lu mel ni ay jinne maa nga koy jaamu, mbaa ngay am ak ñoom benn maslaa. Man daal xam nga jinne lu ma ci xam, li Alxuraan wax, Fexee xam luy bu jàppee nit noo koy tàqaleeg moom. Comme quoi que bu ko diggee bëgg koo yàqal wala mu bëgg koo rey, noo koy tàqaleeg moom. Te yooyu dañ ko rëyal a rëy ba mu rëy. Te secret yi mi ngi ci sóori saar yi ci suuf. Fi ñu toll ay saaru sóor Ixlaas bi may wax ne dama ko daan naafila ci sama ngone 10,000. Yor nañ ci xaatim yoo xam ne boo koy naan rek jinne di génn ci yow wala rab. Donc
ndax mu dogguma la sëñ bi, waaye mu mel ni comme li nga wax ni dafa yell lool, ndax day mel ni nit moo kawe jinne xeet yooyu. Ci bu góorgóorloo. Waaye jamono dañ koo réel ba mu mel ni boo ko waxul rek day mel ni doonoo dara.
Léegi loolu li tax am nga gis nga fi ñu toll ma toog, man li ma gëm mooy rus naa fi ma toog nii. Lenn lu xaw a nuroog seen yëf ñoom, parce que amoo ak ñoom benn alaqa daal, benn kii daaw ma ko ak ñoom. Parce que man liñ ma digaloon mooy naa jaamu Yàlla te sellal ko. Ci loolu laa nekk. Ñu ne ma sa wéeruwaay yi ngay wax nag li kump nit ñi man kump ma. Parce que soo ma waxee personne bi, mais Yàlla mën na ma xamal personne bi kan la. Li ma bëgg a wax foofu sax lu compliqué la. Mooy soo xamee leeru Yàlla, xam yonente yi fi jiitu woon, xam saxaaba yi fi jiitu woon, xam ne ñoom jóguñu fi parce que ruu du dee. Te ruu ci leer lay dund. Kon nit ñi dañuy donnante leer yooyu. Chaque instant bu nekk fii ma toll tey, su ma bëggee koo romb ci diine, mën naa ko romb. Day am lu may bàyyi, am lu may def.
Mbokk yi, Loolu sama classe bi duñ ko dégg.
Ah waaw.
Wax yi biir la, wax yu xóot la, waaye nag fees dell ak njariñ. Jëmm ji daf may fàttali jàmbaar Sëñ Tuubaa bu ñuy wax Sëriñ Sëñ Samba Jaara Mbay.
Maam Samba Jaara.
Waaw, Maam Samba Jaara Mbay damaa dégg wayam mu ni: bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du man di wax, mooy ki di wax. Waxande laa bu nu ubbi wax, bu ma tijjee may làmmiñam.
Léegi li tax loolu ma d'accord ci. Damaa waxtaan fii barki dem ba mën a alxuraan ju nu wax ci wolof ak ju nu wax ci naar. Ji nu wax ci naar mooy bi nu bind. Boobu mooy xaasal kitaab. Waaye saalikal kitaab moom làkk yëpp a fay daw. Boo déggoon ay joolaa mbaa nga dégg ay mandink di sellal sa digganteeg sa borom di ko jaamu. Soo yeggee ca moom mu làkk la làkk bi nga dégg.
Dëgg la.
Léegi nit ñi nag ñoo jàpp seen bopp ne su ma jàngul alxuraan ba jeexal ko waruma bokk ci mbitum diine. Yonent saa salaam nag moo weddi loolu parce que moom bi mu ñëwee jàngul.
Vraiment.
Te yoon yam jaaroon tey jàngul. Nit ñi ñoo kumpale. Te Yàlla mi amul kumpa xam na ne soo li tax Sëñ Tuubaa di wax ne nañu sikkar laa ilaaha illallah. Boo ko dee sikkar ci masalik, nga koy sikkar di ko sikkar di ko sikkar di ko sikkar, boo yeggee ci wusul bul waxati laa ilaaha illallah, waxal Allah wala yaa Allah. Loolu wax ju yaatoo yaatu la. Bëri na lu nit ñi xaraamal wala ñu indi ci jafe-jafe. Ñàkk dégg sëñ bi la rek. Sëñ bi nag li tax ñun ko ñàkk dégg, ku nekk ak wet ka nga naan ci sëñ bi. Sëñ bi daa mel ni su ma la ko wax dex googu ñu wax maanaam dex gi sëñ Bay Sarr doo ni wolofal bi di wax maanaam dex. Ak dex la, dex gi nag kenn ku nekk wet ga nga naan rek ngay xam.
Dëgg la.
Da ngay yaakaar ne yow la nga naan rek sax fekk na li nga naan am na ñu ca xuus ñu naan da leen. Ndax bëri na loo xam ne suñ ci duggoon di ko wax, du nekk comme ni ko nit ñi waxee, dama koy dindi. Ndax li tax sunu borom naxewul, sëñ bi naxewul, parce que dañ ma mas wax ne Babacar sa coono yi de metti na lool, waaye ñett yi na nga ko xam: Yàlla du la wor, yonent bi du la wor, sëñ Tuubaa du la wor.
Dëgg la.
Man nekkuma ko nekk ne maa topp téere yi rek te nang ngi jàng rek. Waaye amoon naa fulla ju xam du toll ni bis bu nekk danaa commencé nawaafila ci Ndakaaru ba fii ma nekk, di nawaafila ci minuit ba 5 heures du matin wala 3 heures du matin wala lu ko gën a teel. Demoon naa sax ba jaay samay nelaw, ma ne rus naa nekk te di nelaw, rus naa ko. Demoon naa itam ba ne dootuma tiim ndox sax di ko naan. Li tax mooy ku naan kaasu leer ñam xam la mu saf, dootoo soxla àdduna. Xanaa boo demee ba ci biir daal li ngay gis dafay mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ naan day ëppalante ay njaboot. Léegi nag dafay laaj boo demee ci fànnaaw nga ñëw baqaa. Baqaa mooy nga wàccaat ci suuf. Soo wàccaat ci suuf nag da nga soxla doom, da nga soxla njabar ak nangam. Waaye bu dee da ngaa dellu ci leer suñu borom bi tabaraka wa taala ba xam secret bi tax ñu naan allahu akbar ak laa ilaha illallah, wax dëgg Yàlla doo soxla yu bëree bëri. Soo demee ba sam xel dëpp nag, nga xam nga yegg nga ci wusul. Ah, boo bëggee jariñe, bëgg a jariñu mooy da ngay wàccaat ci doomu aadama yi. Xam nga loolu mooy chama ak ard. Fi ñu toll chama boo waxee gars yi dañuy yaakaar ne asamaan bi ci kaw la. Achama nag mooy nga fexe ba bokk ca gaa yu bagee. Waaw, al ard nag mooy gaa yu suufe yi. Boo demee ba naan ca leeru suñu borom bi tabaraka wa taala ba pare, pour nga mën a jariñe il faut nga wàccaat ci suuf nag, wax dëgg Yàlla, ndax doonoo Yàlla, jaamab Yàlla nga doon.
Macha Allah, mooy sababu émission bi, wax dëgg fa Yàlla.
Waa kay.
Ku baax ki wàcc na ba tolloog mbokki internet yi, ndax dëkk bi wax dëgg fa Yàlla jafe na. Te ni ko gars yi di waxee, ku bëreewu ñu bëre dal sa kaw. Loolu dafa wér. Waaye nit daa war a jug ci boppam, ndax adduwaa silaahul mu'minin mooy ngànnaayu jullit.
Macha Allah.
Waaw, yooyu yëpp nekk ci.
Kon kenn ku ci ne war ngaa mën a ne ci sa bopp, góorgóorlu ci sa bopp, sa digg ak sa borom, dem ci gaa yu baax yu sunu borom baaxal, te xañ na leen yëfi ñu ñaanal la. Bu ko defee say mbir mën a yéwén. Di fàttali mbokk yi, ñoo ngi fii ci Touba Ndam. Képp ku soxla jokkoo ak sang bi Serigne Babacar Gassama, dongab Serigne Saliou, mën ngaa jaar ci bu mu jokkoo yi di la 77 244 58 42, wala bokk le 75 747 90 95, 76 291 98 81, wala bokk le 77 820 71 11, 77 820 71 11. Jàmbaar ji Serigne Babacar Gassama, ndongab Serigne Saliou. Xanaa ji maanaam wax ji dafa neex ba daf may fàttali lu baree bari. Way wow daf maa neex ndax day ñëw ci yu baree bari te dama ko gis ci jotaay bi. Waaw, daf ni jeexeel ma xel, ràññeel ma xol. Xol du ni xol, xel du ni xel. Xola di xol, xele di xel, ki ma gisee la ma taxam.
Ndeysaan, macha Allah. Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Mooy macha Allah, gis naa ko ci jotaay bi.
Am na solo.
Waaw, xanaa di ñëwaat ak laaj boo xam ni njort na ni sonal na askan wi. Ndax bari waat na koo xam ni say mbir yéwoon na lool ci ndorte gi. Ñu dem ba ci biir gàllankoor am ci. Ba mu mujj laa ëpp doole lool. Gis koo xam ni macha Allah, métier tubaarikàlla, muccoon na ayib. Wala mënoon na ko lool. Mu xëy xëy mënatu ko baa mu am ci gàllankoor. Muy wàllum cat làmmiñ. Nga xam ni kilifa yi sax musul nañ ci. Waaw, yonente bi sax suñu borom diggal na ko mu muslu ci. Wàccel ko ci ay saar ngir mu muslu ci. Waaw, kon ana loolu mën a baaxee ci cat ak képp koo xam ne jàpp na ko, nooy def ak moom?
Xaw kay, alhamdulilah. Maanaam bu li nit ñi wax, bari na ñu koy wax te demewul noonu. Ndax nit dafa xamul boppam, bu fekkee réere na boppam. Ku mel ni fi ma jaar mooy ku jóg jàpp ne àdduna mooy sëb cër. Te yow amoo cërëb àdduna, cërëb Yàlla nga yor. Nga ñëw laami soog àdduna di koy wut, njaalbeen nga seytaane daf lay jàppale. Xam nga Alxuraan sax wax na ne aw yoon woo xam ne njaalbeen nga lépp àjjana, waaye mujj nga lépp sawara la. Mu demaat ba ci biir daal di wax ne waaye am na yoon weneen woo xamante ni day njaalbeen nga lépp day jafe-jafe, waaye mujj nga lépp àjjana mooy sawara la, waaye mujj nga lépp àjjana lay doon. Loolu mooy ñaar yi nga wax nii. Bëri na ku ne cat a ko jàpp. Cat li ko jàpp du weesuwul mu waroon a jóg xëy ca suba teel wuti Yàlla. Waaye def ko, daa xëy wuti àdduna. Gis nga saa soo wutee àdduna, Yàlla bàyyi la ak sa bopp ba nga am sa àdduna. Te Yàlla bëgg nga am ko, xam nga lu mu la wax? Man kenn duma bokkaale ak dara. Dégg nga li ma wax? Yàlla danaa la man kenn duma bokkaale ak dara. Moom la ñuy wax naa an la usrik bihi shay'an, kenn du bokkaale Yàlla ak dara. Loolu nag dañoo wax ne mooy, dañoo yaakaar ne mooy wuti Yàlla. Yàlla bis boo ko bëggee am, lépp loo amoon fii ci àdduna da nga koy ñàkk soog am Yàlla. Boo bëggee am ca leeram googee, lépp lu taq ci àdduna danga ko fi bàyyi. Amul ndey, amul baay, amul xarit, amul mbokk, amul dara, mu yow ak moom képp rek. Ndax ñaar moo mën a am. Waxoon nañ ma ci njaal benn mos nit daay buy wut Yàlla, ñaari yoon moo gën a gaaw ci moom. Jàpp na li ñëpp war a def, moom rek moo ko war a def. Kon itteem day bëri, mooy yëfi Sëñ Tuubaa. Wala nga jàpp ne ñëpp nag dañuy dund, yow da ngaa dee, boggatoo dara ci kaw suuf. Nee na ñaari moo piliers yu gën a gaaw a nit am Yàlla. Waaye lii ñu dal mooy dañuy fàtte jàngal suñu njaboot auzu billahi mina shaytaani rajim. Lu ñu war a wérde la. Waaye dañ koy maslaa. Ñëpp dañuy tëb rek daan ne bismillahi rahmaani rahim, te du noonu. Dafa am ku dëgër bopp, ko féttéerlu weddi sa maam ca njaal benn ko ca Aadam. Mu ne Yàlla lépp loo fi yónnee ko ku mel nii danaa ko yàqal, naa yàqal njaboot Aadama yëpp. Ñëpp la wax. Yàlla wax ko ne am na yoo mënul ci ñoom dara, mooy ña fekkewul woon jotaay bi, ñooñ mooy ñoom Sëñ Tuubaa rek, mooy Sëñ Tuubaa, dégg nga. Léegi nag ñi ci des, li ñu waroon def ci itte ci ndëgg mooy nga effacer li seytaane, dëggal li sa borom. Waaye da ngay tëb rek daan jàpp ne yow kon mbir yi dafa war a baax fii, baax fa nu jëm. Léegi nag lëj-lëj bi mooy li la taq sa maam ma doon jaamu xaram, ma doon def nangam, ma doon def nangam, yow ji moo effacé loolu ba leeru suñu borom gi tabaraka wa taala dugg ci yow, nga soog a wuti àdduna. Waaye da ngaa tëb rek daw dugg ci àdduna. Àdduna nag moom seytaane yi sax li ñuy wax mooy satan yi li ñuy wax yëpp ñoom yëpp ak franc-maçon yi, ñoom nee nañ seen cër la. Bu Yàlla bind ñoom ñoo tax ñu bind ko, ñoom taxul ñun taxuñu. Comme ñun àllaaxira la ñuy xëccoo, nañ leen bàyyi seen àdduna. Bu ko defee kon nit ki dafa war a jëmbat boppam ci leer ak suñu borom gi tabaraka wa taala, effacé boppam ci lépp loo xam ne gërëmu Yàlla gërëmu ko, sax ci li Yàlla gërëm, dëggu ci, dund ci, dee ci, dekk ci. Mooy li nga xam moo tax xablal mawti. Su ko defee nag boo amee leer suñu borom tabaraka wa taala ba pare nag, Nga laaj suñu borom. Moom comme ni may jàng wax lu bëree bëri mooy suñu borom kenn ku nekk boo xamee tabiyaam war ngaa xam sax ban métier la war a jàng bi jàng métier. Waaw, nit ñi waruñoo xëy xëy rek dem jàngi métier.
Est-ce que
Ndax nit ki sa tabiya fi mu dëkk ci li mu bokk.
Waaw.
Mooy saw askan. Askan ñun ñoo koy waxee ñii Faal lañ sant, ñii Njeng lañ sant, ñii Gasama lañ sant, ñii Jóob lañ sant.
Waaw.
Waaye askan mu ngi tàmbalee ci tabiya.
Métier la daal.
Waaw, métier la, parce que tabiya moom mooy nit ñi Yàlla dana bind ci ñeenti xaaj. Bi ko juróomeel dañ ko nëbb. Loolu sax xam nga booy jàng dañuy wax ne Yàlla ñetti pôle bind. Dañoo Yàlla bind na ko weex, bind ko xonq, bind ko ñuul, bind ko jaune, mais jaune existé wul. Jaune nag mooy nuru ilahiya. Loolu moom existé na ndax Sëñ Tuubaa laa gëmee loolu man. Ndax ku naan leer boo xam ne waas ki xamin maa i kaw cher ba leer gi fees dell ci yow, léegi bu boobaa leer moom xanaa xaw naa nuru lu jaune.
Waaw waaw waaw. Dëgg la.
Moo tax ñi xamul loolu xamuñu ko. Bu ñu existé wul, mais li nit ñi xëccoo dëgg-dëgg te ñu war koo xëccoo mooy Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla la ñu war a fexe ba am ko. Gis nga ñi ne cat leen jàpp, wax nañ dëgg, ndax catu sa bopp day am, nit day catu boppam, nit ndeyam daf koy catu, nit day nàmp cat. Cat nag lu neex a dindi la te naqaree dindi,
Neex a dindi naqare bi.
te naqaree dindi. Mais soo ko bëggee jàng-jàng bu gaaw da ngay jàng Isaa Jaa Nasrullah. Bëri na fa secret lool, ma danaa koy dindee ci Isaa Jaa Nasrullah. Ndax waaw, loolu moom bu ñu demee ba ca fin ba.
Waaw, nga ñamal ci mbokki internet yi
Mais li gën a gaaw itam ci cat nga ni mu deñ dindi ci cat mooy nit ki xam boppam, xam na li mu war a doon mooy jaamub Yàlla.
Ah, incha allah.
Damay wax lu bëree bëri, soo bindee baatu Abdu 76 la, nga bind yaa Allahu mu doon 76. Pourtant nit ñi bu ñu yee woon, bu ñu décortiqué woon mooy ni ko Yàlla bindee, moo ne Abdullahi, Abdu 76 la, nga def yaa Allahu mu doon 76. Yàlla daal lay defal na benn kii na la man kaana lillahi kaana Allahu lahu.
Oh.
Cela veut dire que ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal ma, mooy ku nungoo jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy Yàlla. Sunu borom nee na man tam ma jël sama yëf yi delloo ko, parce que 76 mën na romb 76. Kon Yàlla boo koy wër yaa ngi koy seet ci jaamam bi nga xam ne waxoon na ne inna akramakum indallahi atqaakum. Bu ngeen di wër ki gën ci man mooy ki gën a ragal Yàlla. Soo ragalee Yàlla nag, bagg ngay bagg bàyyi àdduna, jinne yi nga xam ne ñoo yàq sa xel dana bëri ci ñoo xam ne dañ naan, parce que ñu nag xam-xam dafa doy waar. Am na ñoo xam ne yoruñu xam-xam bu sell, da ngay ñëw rek ñu noonu la cata la jàpp, wala jinne la jàpp, wala seytaane la jàpp, wala nangam ak nangam, loolu jaxas la. Soo leen gëmee nag, da ngay nekk ci al mufsiduuna fil ardi, ndax ñaari équipe rek am ci àdduna bi, al muxlisuuna fil ardi ak al mufsiduuna fil ardi, ñi taxaw ci kaw suuf di defar lu ñuy defar nit Yàlla yi ak gaa Yàlla bañ bokk ci gaa yu baax yi.
Waaw waaw.
Ñeneen ñi nag dañoo taxaw ci kaw àdduna du yàq. Loolu nag ni mu amee ci nasaraan yi noonu la amee ci sunu yi.
Dëgg la.
Am na koo xam ne fi ñu toll xërëm lay jaamu, rab lay wax, loo ñëw mu indi la loolu. Am na koo xam ne nag Yàlla rek lay jaamu. Terewul nag ñu ne falaxe ak naas moom daf cee gaaw. Dañuy wax ne lu bëree bëri 777 787 da koy dindi. Amoon na sax wérdu yoo xam ne gars yi dañ ko daan def, soo defee ñaari raak falaxe ak naas yi da ngay def 42 falaxe 42 naas yi, soo paree nga def salaatu ala nabi 1122, soo ko defee suñu borom tifli ko ci ndox sangoo ko, suñu borom dana la ci dindi. Loolu sax dafa sori.
Sama gars yi, loolu bonus la.
Li gën a yomb sax mooy fukki falaxe ak ñett.
Macha allah.
Loolu moom ilham laa ko amee ci jaamu Yàlla bu nga tëdd, parce que loolu mooy xam-xam bu wér. Xam-xam bu du wér li nga fi fekk baax na, mais sa xam-xam bi nga war a jariñu war cee jariñu mooy bi nga jaamoo Yàlla ba tëdd guddi ñu wax la na Babacar nga naan ñu la nangam ak nangam.
Ilham.
Loolu mooy faj. Man bi ñu ma koy jàngal faj bi dañuy wax ne fukki falax ak ñett, fukki naas ak ñett ak fukki ixlaas ak ñett moom lañuy boole. Lii ku cat ak bët jàpp soo ko jëfandikoo Yàlla mën na laa dimbali, ndax secret bi ñu am nag, parce que kenn ku nit nag boo peese sa tur dafa am tur Yàlla bu muy jàpp. Man sama tur dafa jàpp axat. Axat nag muy 13.
Ah.
Donc kon man mën naa faje ci 13.
Macha allah.
Xamante sëriñ bi bu bëggee da faj moom ci beneen nombre lay faje, mais loolu noonu la ñaan di demee.
Dëgg la, dëgg la.
En tout cas li wértu bool yooyu yëpp am na, mais lu mën na deñ ci nit la. Mais pour mu deñ diine rek. Man de xaw ma, bëgguma sax xam-xam bu tënkuwul ci xasida wala ci alxuraan wala ci tur Yàlla, bëgguma ko ndax waaw, macha allah.
Jërëjëf. Macha allah, leer na nañ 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 nañ. Wax dëgg fa Yàlla, ku yor nopp di dégg moom dégg nga. Yàlla nañu ci bokk jariñu bi barke Serigne Touba. Xanaa kay sëñ bi moom ba ci wàllum këyit, ñi am jafe-jafe këyit, loolu day dugg ci wàllum ci.
Waaw, xam nga kayit man wax naa léegi rek am na benn nit boo xam ne fi ma dëkk fi la nekk. Li may laaj mooy nan lay def ba dem Amérique, fa la bëgg a dem. Wax ma ñu ko xoolal, ma dem ci rapidement rek, ma ne ko kenn ki de andiloo ma santam waaye turam, parce que ñiy xool tur dese sant. Mbir mu nekk am na dàkkantal.
Waaw waaw.
Parce que boo nee am naa visa, xam nga am nga visa, dàkkantal mi mooy ban visa nga, il faut nga ne France.
Waaw.
Kon sant buñ ko génnee ci seet dafay nekk lu compliqué. Bu fekkee da ngay xam tur ci du nànk.
Day manqué.
Ma ne ko soo ma indilee tur waa ji rek ma tontu la ndax di nga am wala doo am. Kon kayit dañ koy am, ndax am na sarax yoo xam ne soo ko defee, parce que nit man ci sama xam-xam, soo ma nee xoolal ma, Juróom benn yoon laa lay xool. Xam nga lu ma ci jublu? Mais àdduna bi juróom benn xibla lañ am.
Juróom benn xibla.
Juróom benn xibla dañ am. Léegi soo seetalee nit ci benn xibla bi mu jublu rek, kooku mooy fi mu jëm rek nga ko xoolal. Mais wetu ndijooram nag, càmmoñam, ci kawam, suufam, ginnaawam, loolu mooy juróom benn xibla.
Li ko wër.
Yàlla noonu la bindaa kii. Xam nga settata ayaam ni ko gaa yi jàngalee baax na, mais settata ayaam nekkul juróom benn xibla rek. Mooy nga commencé dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames ba àjjuma, samedi bokku ci. Samedi ci lañ bind suba gi ak ngoon gi, Yàlla ci la bind suba gi ak ngoon gi. Loolu mooy xibla bi. Secret samedi yëpp jàppal na mooy Sëñ Tuubaa. Waaw, donc lu compliqué la. Loo xam ne boo ci doon wax mën nga ci géejoo géejo di ci wax, ndax mbirum gi nga xarit yow ma saami asara xam nee na mu ne génn naa bisub samedi ngir liggéeyal sama borom.
Xarajtu yawma sabti saamil ashar li xidmati
Waaw. Léegi boo xoolee loolu secret bu mag la, parce que Yàlla bi muy tàmbale samedi la tàmbale.
Dëgg la.
Li tax Sëñ Tuubaa encore ñëwaat ba samedi mu defaraat mbir lu compliqué la. Luñ mën a dugg nag waxtaan ci la, lu mën a dugg waxtaan ci lu bëree bëree bëri la. Nga xam ne daal usbuux yi ngay dégg sax, semaine bi nga dégg noonu ñu ne la dafa commencé dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma. Donc boo ko xoolee am njàngale mu rëy nga ci nekk. Yooyu bis yi dafa am bis yu ngërëm. Am na waxtu yoo xam ne daal juróom benn waxtu la, waaye juróom lañ jàpp. Mooy soo doon julli ay waxtu, da ngay jàpp ne juróomi waxtu am, waaye juróom benn waxtu la. Bi ci compliqué mooy saa sala bi ngay tudd ci julli gu nekk mooy juróom benneel bi, waaye neexut a ràññee ci mbir yi, mooy awxaatu salaat. Mais rombul dara nag ak bis yi nga xam ne mooy juróom benn fan yi ma la wax nii. Rombul dara ak juróomi xalifaay Sëñ Tuubaa bi. Nga mën leen comprendre ci naka la Sëñ Murtala Mbàkke nekk woon ci seen biir, nga xam ne moo nekk salaatu ala nabi ci biir mbir mi. Te julli bu amul salaatu ala nabi baaxul. Loolu nag soo xasee ba comprendre ci nga xam ne kaw nu bii nu nekk, Yàlla bi mu koy jaay, bi la Sëñ Tuubaa ne jënd na ko, mënoo xam lépp. Waaye xam ca tuuti nag da cay baax nga xam la mu ca jënd. Ma mu ne Yàlla moom la na ma àdduna Malaka ni dunya wa uxra samadu.
Macha Allah.
Man lu ma intéressé la. Gars yi bu ñu koy tekk dañuy ñëw rek daal Yàlla moom la ko ne Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moom la ne ko àdduna bi ak àllaaxira jënu jëm. Man a waxewul noonu de. Lam la dencal ci biir nga déggul mooy wax kenn du ko wax ba mu jeex. Li gën ci àdduna la ko Yàlla moom la ak la gën ci àllaaxira.
Dëgg la.
Waaye gars yi dañuy ñëw rek ne Sëñ Tuubaa moom la ne Yàlla moom la ne ko àdduna ak àllaaxira.
Waaw, ndax àdduna lu bare loolu safaana la ca gën.
Li bëre fi nekk la ca gën la Sëñ Tuubaa moom. Waaw, moom la.
Dëgg la.
Waaw, parce que comme mooy dimbale, du jël la gën a yées, ñi jëlee ñi gën a yées ñoo daw topp ko. Waaye moom la gën la jënd.
Dëgg la.
Loolu la daal. Bu ko defee daal jàppal ne mbirum Yàlla, da ngay wut Yàlla ba am Yàlla. Àdduna wuyu si la, nga teg ko fii li ma doon wax sànq. Téye fii sa borom tabaraka wa taala. Waaye boo xëyee xëy jël àdduna def ko ci say loxo, lu yàgg-yàgg da ngay xëy sànniwaat àdduna. Loolu tamit bu ñu muusee da ngay delluwaat ci Sëñ Tuubaa. Ndax xam nga sëñ bi bu ne ne jawastu maa fi aydi naas ilaa rabbi naas. Loolu lu compliqué la. Soo ko waxee ci olof mooy lan? Damaa bàyyi nit ñi li nekk seen loxo dem ci borom nit ñi. Lu garaaw la. Mooy nit ñi ñu ngi xëccoo àdduna ba fi ñu toll. Sëñ bi bàyyi kook ñoom àdduna bi ñuy xëccoo dem ci borom nit ñi. Borom nit ñi xam nga lu nekk ci moom. Xaltun jikum ala tijaaratin doom lay xanaa du ngeen ñëw jënd sama njaay mi may jaay. Su ngeen ko jëndee ma fegal leen sawara, may leen ak njaboot, tàggatal leen àjjana. Wax yooyu ma fa waxoon, Sëñ Tuubaa loolu la doon jënd. Loolu ndax loolu xaalis la? Loolu du xaalis, loolu leer la.
Leer la.
Waaye loolu suñ ko rusuta wax sax da ñemee ko wax, parce que man loolu daf maa neex ku ma ci laaj. Loolu nuuru kamaal la tudd.
Nuuru
Nuuru kamaal la tudd, nekkul jalaal, nekkul jamaal, kamaal la tudd.
Kamaal.
Leer gu mat sëkk gi nga xam ne mooy mbindam xasidaam yi. Suñu yemoon ci liñ fi fekkoon dong mu ba ko fa, kon mbir yu demee ni mu demee.
Dëgg la.
Waaye sëñ bi dafa ñëw fekk li nga xam ne kenn ñi mu ko woon a jël, mu jël engagement pour jëli ko. Fi kenn ñëmut a dem, mu jël engagement pour dem fa. Mais nag soo gàttañ loo ci xalaat ak ñàkk Pastef, doo jariñu ci sëñ bi.
Dëgg la.
Mais li may wax rek, bu kenn jombale sa bopp lu baax, fu gaa yu baax yi yeggoon rek, man ak yow ak ñun ñi toog ñi ñëpp mën nañoo góorgóorlu ba yegg fa. Loolu nag himma moo la koy may, te sëñ bi wax na la ko. Nee na moom bi mu koy wut ittee ko ko jox. Ah, li may wax gaa yi lu bëri, suñ mun taxaa nee na moom itam lu baax moom bu ko kenn jombale kenn.
Dëgg la.
Bu ko kenn jombale sa bopp.
Ah waaw.
Ah, ku ko nungoo wut rek te am ci itte rek, war nga ko mën a am.
Dëgg la.
Léegi nag ku toog nag yaa foos defe na moom affaire yi jeex na, affaire yi jeexul. Loxo boo ko doon joxe ba tey mu ngi fi.
Waaw, loolu ku ko def na nga ko daan defee, amee ko na nga ko daan.
Man de wax dëgg Yàlla noonu laa gëmee sëriñ bi, parce que Waaw, parce que man daf ma ne bàyyil àdduna. Gis nga lii ñuy topp ñi di ko wax yëpp, man Sëriñ Saaliw moo ma jàngal na ma sallaaw ne da nga toppi sa yoonu maam yi, ndax yoon yooyu yi ngay jaar yëpp day du sa yoon. Man na ko li sama yooni maam yi, man boobu yaroo ma ci sama maam mi may wax, maa ngi yaroo ci sama maam mi ma yar. Dégg nga wax ji? Waaye sama maam mi may wax mooy ki jur sama baay. Dégg nga wax ji? Yaroo ma ci moom, maa ngi yaroo ci sama maam mi nga xam ne moom lañ ma yarloo, moo jur sama ndey. Xam.
Xam nga kon dégg nga wax ji.
Waaw.
Mu ne ma toppil sa yooni maam yi, waaye loolu daf maa jaaxaloon. Bi may toppal sa yooni maam yi, mosuma xam ne sama maam boobu am ñaankat la. Man gëw ma woon ay affaire ñaan, xam nga lu ma gëm? Dem liggéey am xaalis. Waaye nag nu ngoo jaamu Yàlla. Waaye bi ma sëriñ bi waxee loolu nag laa commencé waat di bàyyi xel. Bi ma amee 46 at, parce que 38 at dama koy wax suñu Cheikh lu bëri. Bi ma ko amee dañ ne ma dañ lay tëbal. Xaw ma luy tëbal man boobu. Man daal maa ngi jaamu Yàlla di ñaan Yàlla, am na lu may xam waaye am na loo xam ne mënu ma koo xam. Waaye bi ma amee 46 at laa dem sama dëkku maam. Bi ma fa demee nag laa soog a xam li ma Sëriñ Saliou doon junj lépp ci junj yu wëree bëree bëri lu mu demee.
Dëgg la.
Ah, donc am na yoo xam ne daal gëm naa ne diine moo koy defar. Nit ko noo bëgg bëgg baax. Ni ko Sëñ Muntaxa mi di waxee. Moo fi toogal suñu borom. Moo fi toogal Sëñ Tuubaa. Moo fi toogal yéen sa salaam. Nañu wut lu baax. Te kuy wut lu baax da ngay xool yoon wala koy may. Yoonu gaa yu baax ya nga jaar ci yoon woowu.
Dëgg la.
Jaayante ak sunu borom. Parce que moom da lay wax na la bi ma ne bëreet rek damaa def nii gaa yi def di wut àdduna. Waaye bi ma demee tuuti rek ba ñam Sëñ Tuubaa laa xam ne nag àdduna mi moom ku ñàkk solo la. Ma xam ne sëñ bi gën lépp, ma topp sëñ bi.
Dëgg la.
Loolu moom ñun ñëpp ci bokk yem.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ci bokk yem, man loolu laa gëm.
Macha Allah.
Alors que xañ na yow mi tam wala ñun ñi ñëpp moom lañ gëm. Kon Yàlla na nu Yàlla defal tawfeex.
Amiin.
Ah, gën ñoo dimbali.
Macha Allah, jotaay bi am na solo lool lool lool. Xam naa ni kéemaan la li ñu amoon ci waxtu sax, xam naa ni li ci des bariwul. Waaye nag jotaay benn toll. Jëmm jee ni toll. Di fàttali mbokk internet yi, ñoo ngi fii ci ASG Production, la chaîne leader, le reflet du mouridisme, xibaar ci tàng-tàng bi wala bokk l'information en temps réel. Ñu dalaloon tey ji gan gu mag, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah. Xam-xam bi macha Allah. Macha Allah, Yàlla na ko suñu borom gën a yokk, gën la fee yàggal, wéral la.
Amiin.
Muy Serigne Babacar Gassama, ndongab Serigne Saliou. Ku dégg ni mu waxee xam ni wax dëgg fa Yàlla lu mu maîtriser la. Nekkal fi askan wi. Képp koo xam ni am ngay jafe-jafe ci sa wàllum dund, dem seeti góor Yàlla, na ko maam Cheikh Ibrahima Fall waxee woon rek: góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor yéegi góor. Waaw, kon képp koo xamante ne rek bëgg nga déggante ak sang bi, mën nga jaar ci buumu jokkoo gi jëla 77 244 58 42 wala le 75 747 90 95 wala le 76 291 98 81 wala bokk le 77 820 71 11, 77 820 71 11. Ginnaaw yi fi jaar yëpp, xam naa dañuy daal di dugg loolu gaa yi naan beneen rubrique.
Waaw.
Nga baaxee ñu tuuti rek ci wàllum àdduna ak yi xew ci réew mi. Ndax wax dëgg fa yéen ñi nga xam ni suñu borom dana am mbir yu mu leen xamal te accès guñ, ñu bëgg nga ngeen baaxee ci askan wi, ndax jamono ji wax dëgg fa Yàlla dëkk bi jaxasoo na, coow li bari na, ni ko olof di waxee, ay du yem ci bopp borom. Kon sénégalais bu ci ne war ngaa góorgóorlu fexe xam lan mooy daw ci réew mi wala lan mooy ëllëgi réew mi ngir mën a sàmm sa bopp, waaye sàmmaale mboolem fi nga nekk. Kon ñu dugg ci wàllum actualité. Li nga xam ni ku jug tudd ko waaye daa jar a tudd, muy problème ak Adji Sarr, Ousmane Sonko. Nga xam ni moo lëmbe réew mi. Li ko waral nag du Ousmane Sonko, du n'importe qui. Le président Ousmane Sonko mooy principal opposant bi nga xam ni moo war a jongante ak président Macky Sall ci élection yi di ñëw. Bu fekkente ni sax ndax coow li bari na ci daal. Ñu bëgg nga ñëwoon ñu ci coow lool, ban gisin nga ci am ak loo mën a baaxee sénégalais yi mu leer ci seen bopp. Ndax daa mel ni dossier bi yóbbu nañ ko ci chambre criminelle. Fi mu ne nii procès war naa am. Ndax dañuy tëj Ousmane Sonko, ndax duñ ko tëj, ndax dana dem élection, ndax dem élection.
Waaw, xam nga léegi yooyu yu un peu compliqué la. Ndax sunu borom moom dafa xereñ. Sunu borom luñ naan loo jege jegeñ borom buur bi mu làq la yëf. Sunu borom mën naa dem ba à la dernière minute mu soppi mbir yi. Moo tax parfois nit dina ci teel a wax te ñu tàmbaleel ko benn mbir. Ndax mbirum Yàlla nag niñ koy waxee bokkut ak ni mu demee. Ndax li ñu naan li wax ne ci wàllu saa ñu naan justice moo yor dernier dogal bi. Waaye Yàlla moom ci dogale ca moom la jóge.
Dëgg la.
Ñoom mën nañoo def seeni pexe di ko jéem a, parce que nag ku baax seytaane mosu ko bëgg. Donc ñun liñ dégg ci Ousmane mooy ku baax la, ku yaru la, ku jub la. Liñ dégg itam mooy li suñ mbàkk yu fay wax. Xam nga ñun dañu am ay kilifa yoo xam ne suñu waxee dañ leen di bàyyi xel. Suñ mbàkk yu fay bi muy wax ci Ousmane ci xaalis yoo xam ne seq nañ ko, defoon na ko, ku sérieux la, ku touché wul dara la.
Defe naa mi ngi ko waxee Masalik. Sëriñ boobu encore taalibe la, mbokkum taalibe la. Bi mu ci waxee daf ci wax lu sérieux. Total boo déglu ñi ëpp ci nit ñi, mosuñu dégg ko gàkkal deram ci diggante bi mu commencé liggéey ba biñ ko indilee ay tuuma fexeel ko. Ñoom bu ñu amoon xel dañ koy bàyyi. Parce que xañ ko cëram ci wàllu saaxir lañ doon def ba Yàlla far may ko lim ko ci may yëpp.
Dëgg la.
Amaana buñ muusoon bañ a def ko comme ni Firawna doon def ak Moussa, lii yëpp du leen ci dal. Loolu nag dañ koy wax lu bëree bëri, mais buñ jàpp ne Firawna jóge na fi, buñ jàppit ne Moussa jóge na fi. Moussa yëfi Yàlla la yoroon, Firawna yor yëfi seytaan. Loolu famille boo gis dana fa am. Man ni ma déggee diine ba may wax lu bëri bokkut ak ni ko nit ñi déggee. Chaque jour gis nga Ousmane ak Macky Sall ñoo nekkoon.
Waaw.
Man damay déglu information. Cheikh Bara Ndiaye ko naw laa parce que dañ koy déglu bu baax a baax. Nit ba amee diine ba pare yeewu, parce que bëri xam-xam baax na, jàng baax na, waaye yeewoo ko gën.
Yeewu.
Boo jàngee ba jeexal jëri te yeewoo amul dara.
Dëgg la, dëgg.
Léegi biñ bokkee ànd lam bëgg ñu xañ ko ko, xamu nu mu def. Ba ci leen ak seen yëf dem uti yëfam.
Dëgg la.
Ñoom ñu iñaane ko di ko xeex. Xeex bi ñu koy xeex bëgg ko alak wala bëgg ko toroxal, saa suñ defee seenam pexe Yàlla génn pexeem.
Dëgg la.
Gis nga su ma doon ku leen mën a digal, dañu koy bàyyi.
Dañuy bàyyi Ousmane Sonko.
Dañ koy bàyyi parce que Ousmane jege duwul réew mi. Boo xam nga nit ku nekk kañ la tuddee, mu ngay jël référence ci moom. Parce que Seydina Ousmane ngay jël. Muy mi nekkoon Daara Muxti, muy waajuru suñu Modou Kara. Kéemaan la. Moon ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam noo rey ni la woon. Noo rey ni nag lu garaaw la, mooy borom ñaari leer.
Ñaari leer.
Ñaari leer yi nit ñi sax dañuy wax ne Jalaal ak Jamaal, man waaye mën ngaa dégg na rek ñaari doomi Yonent bi dañ ko jox. Yonent nag ku mu xool ba jox la ñaari yëf, ku am xel daf la war a respecté. Parce que cër Yàllaa koy joxe, même buñ ko fexee ba fexeel ko ba tëj ko ci kaso. Yàgg-yàgg la daloon Yusuf dana ko dal, ndax Yusuf buñ ko fexeele ba dugal ko ci kaso, sunu borom bàyyi na leen ba réew ma am njaxasoo, mu génne Yusuf mu far ko def premier ministre wala ministre de l'économie. Fi ñu toll ñoom seen pexe noonu rek lay mujjee. Gis nga alxuraan yi démb ak bu tey amul changement, làkk yi rek ñoo am changement.
Dëgg la.
Li amoon démb mooy amaat tey. Man ci sama njortu danañ def tout le moyen sont bon ba du bokk.
Ba du bokk.
Waaw, waxoon naa fii ne waxoon nañ ma ne du bokk. Boobu nag dañ ma ko wax. Damay wérdi rek bañ na ma du bokk ci mbir mi. Ma noppi, xañ naa ki ma ko wax kenn kii la. Moom nee na bëggul wax ci télé waaye wax naa ko yoon. Alors Yàlla dimbale may topp di ko xool bañ gis ko ñu génn ko ci kayit yi ni wane ne nit ñi bokk ci la ñuy bokk. Génn ko ci liste ya. Bii nag waxuñu ma dara, mais li ma xalaat mooy danañ def pexe yoo xam ne du bokk. Buñ ko yóbboo projet mën nañ ko yóbbu ba mu des 6 mois. Suñ ko yóbboo ba mu des 6 mois ñu àtte ko, même boobu peine ba bëriwul.
Waaw.
Ñu yàq kayitam.
Bu amee casier judiciaire.
Jeex na. Bu ko defee ñu ne du bokk.
Dëgg la.
Mais maa ngi lay wax ne bu bokkul tamit na ngeen jàpp ne Macky Sall du bokk.
Bu bokkul Macky Sall du
Macky Sall mënul bokk ci xam nga xel. Nit nag bëgg-bëgg bokkut ak dogalab Yàlla. Te gis nga forcé. Damay wax ne dàll bu la jotul boo ko forcé day dagg.
Waaw.
Tubéy bu la jotul boo ko forcé mu xotteeku.
Dëgg la.
Am réew bu la bëggatul boo ko forcé yor bakkan yu bëri dem, ndax jar na ko. Gis nga yii xew nii ay accident yu bëree bëri. Damay wax ne ñun jàngoon nañ ci Leeral TV dañ ko doon seetaan. Mais nañ 80 diine moo nekk Sénégal, waxuma tarixa de, 80 diine lañ fexe ba mu dugg Sénégal. Lu tax? Parce que ki ñu jiite rek la.
Dëgg la.
Li nga war a fekk ci sa kër ba du fa dugg, soo ubbee say bunt bàyyi leen ñu dugg fa. Mais lu yàq nekk lu nekk mën naa ñëw yàqal la. Te li ma waxoon sànq, al mufsiduna fil ardi, kenn xamul seen doole fu mu yem ci kaw suuf, yàq rek lañ bëgg. Waaye al muxlisuna fil ardi ñi nga dugg ci seen ruq yi. Muy suñu junniy morom, junni junniy morom ñu kenn xamagul, ñu nga dugg ci ruq bi, kenn ku nekk yaa nga ñaan la nga mën. Terewul am nañu ay kilifa. Kon jàppal ne li ñuy fexe ni yépp ci neen dong lay mujj.
Kon daal bu ma la déggee, son excellence président Macky Sall du am trois, du am beneen mandat, troisième mandat.
Waaw, ci man loolu laa gëm. Ngor mayewu ko. Diina mayewu ko, te suñu kilifa yi dañu am kilifa. Gis nga ñi nekk ci kaw fii toog, am nañ ay kilifa yi ne ci suuf, ndax dama ne ruu yi fi jóge yépp, yow ruu buñ ne jóge na fi ne diw dee na rek, ruuxam mi ngi ci kaw tiim te ruu leer lay dunde. Te ñooñu yor leer googu duñu seetaan mukk ñu nuy tër ñun diñu rend wala ñuy def lu ñaaw. Te lu waaye rend ci ay loxoom lay naan. Ci man li ma gëm, ngor mayewul Macky Sall mu bokk te warta bokk. Te itam njort naa ne du bokk.
Alors Ousmane nag njortu naa ne moom itam du bokk. Kon am na kenn ku nu Yàlla nëbb, koo xam ne ma ngay liggéey liggéeyam, kooku moo war a bokk. Te kooku bu ñëwee day nekk surprise. Alors bu nekkee comme soxna si nga wax léegi. Bon, kooku dafa am nattu. Xam nga nekk yaay ni mu neexee. Nga am sa sëriñ, mu takk la ci farataas Yàlla sunnaas Muhammad, nga doon sëy. Mais àdduna ni mu toll, ñu ne ay milliards nit ñoo fi dund. Ay milliards nit ñoo fi dund. Nga fexe yow ba nu jël seen der teg ci lu ñaaw, di la jaay ci àdduna bi.
Billaahi.
Kooku kan la woon ci démb? Parce que li ma wax sànq, ruu démbam lu mu nekk, xam nga Alxuraan dafa ne la xadd xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliin.
Asfala saafiliin.
Mais moom ci fan la bokk? Ndax est-ce que bokkul ci asfala saafiliin? Su fekkoon ci ahsana taqwiimin, démb dafa lebaloon réew mi, lebaloon Sénégal, lebaloon l'islam, jaamu woon Yàlla ba am ngërëm, ko Yàlla du ko fayee lii.
Adji Sarr. Dëgg la.
Nitu démb day faye ko tey. Ruu yi dañu liggéeyoon ba pare, Yàlla di tëbbaat ay jëmm ji farab ruu leen ci roof. Ban ruu la yore? Fu mu liggéeyee woon? Mooy kan? Loolu maxrifa rek moo ko mën a jàngale.
Dëgg la.
Même président de la république, ñoom ñëpp li ñuy def nii, gars yi jàng nañ ko, yàgg na. Dégg nga wax ji?
Bu baax.
Gars yi jàng nañ, am na ñu gënoon a yaakaar na ñooy doon président Sénégal, doonuñu ko.
Doon nañu ko.
Te Yàlla lum la jox, ci loxoom nit la koy jële jox la ko. Su la ko dénkee, yor ko yor wu rafet, ndax da koy nungoo si sab loxo jox ko keneen. Ñaawal gi amul njëriñ.
Dëgg la.
Nit da comme nit moom am na ay mbokk, am na ay ndey, am na ay nijaay ci réew mi nga dëkk. Bu dul dara sax, lu la nguur jay jay jay, mais nga xam ne am ngay mbokk, nga am loo rus, am loo jomb, am loo jombale sa bopp.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Te lu waaye ren ci ay loxoom lay màcc. Nit ñëpp tiit nañ ci moom, niñ tiite ci réew mi lañ tiite ci président, parce que boo fi defee leen lu bon, Ousmane Sonko duñ ko mën a bëgg, parce que luñ ko lebal dina leen ko fay.
Waaye ren bi. Dëgg la. Waaw.
Tôt ou tard nag dina nekk président, mais bii moom man aw ma ci yaakaar.
Loolu mbokk yi révélation la.
Waaw.
Loolu tubaab naan révélation de taille. Fii nag la xoyom xoyomee. Site bu mag bi di ASG Production. L'information en temps réel wala boog xibaar ci tàng tàng bi. Kon xam naa dañoo nekk ci catal jotaay bi. Waxtaan wi yaatu na lool ni ko olof di waxee. Waaxum gileem xajul ci pantre. Waaye xam naa dañ koy def yeneen ak yeneen ak yeneen i jotaay yoo xam ni incha allah mbokk internet dinañ ci mën a gën a gën a gën a jariñu. Xanaa di ñëw ci li nga xam ne jamono ji mooy buzz bi, mooy actualité bi. Du ñàkk ngeen indi ci seen xalaat. Mooy livre bi nga xam ne journaliste bu mag boobu di Cheikh Yérim Seck bind na ko ci président Macky Sall. Nu ngeen nu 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 noo gisee livre bi, sa xalaat ci livre bi?
Alors loolu ñun seetaan nañ ko barki démb. Maa ngi koy xool di xool Cheikh Yérim mi ngi dem di wax ci Baye Niass lu rafet. Def na ci njàmbaarte gu loolu rafet na trop. Mais gis nga nit ñi ñu ngi commencé yàq seen bopp ci bi nga xamante ne da ngay xam kilifa wala kon yaakaar na ëllëg mën naa doon dara wala mu doon dara. Nga seet la mu bon la nga di ko waxtaane. Nit ku nekk li nga waroon def mooy xool sa sikkas bopp. D'après li mu waxal ñooñu ne ci livre am, dégg nañ ñun suñu nopp yi loo xam ne mosuñu koo xalaat ci moom, ñu dégg ko.
Dëgg la.
Nit ñi di ko waxaat ci réseaux sociaux yi.
Dëgg la.
Donc lu mel noonu nag, li gënoon ci nit mooy soo xamee ne nit lu ñaaw nga nëbb ko. Mën nga wax pour gagner, mais doo dem fekk loo xam ne ay sos la, ndax ñi ngi ko waxal ñu ngi ko miim. Des na keneen sax mooy capitaine ci la bokk.
Waa capitaine Touré waxal na ko, porté na ko plainte.
Moom it waxal na ko, il paraît que daf koy yóbbu ci yoon. Ousmane nee na da koy yóbbu ci yoon parce que li muy wax amul. Loolu lu ko jar.
Dara.
Te yow yaa ne waxoon barki démb rek ne nu bàyyi nga yëf yi, damay dem duggaat sama roq parce que sama njaboot gis naa ne dañoo perte lu bari nangam ak nangam.
Vraiment.
Mais yàggul dara nga demaat bëgg a buzz wala bëgg a feeñ, ñu ne dañ lay jay, alors que pour bëgg a siiw nga ñëw génnaat ay wilipande ay yëfi jàmbur pour ñu lire sa livre pour mën a tenter chance kiy gagné ëllëg nga mën a bokk ci moom. Loolu rek la.
Dëgg la.
Mais jeu boobu dafa salte.
Saltan.
Te gis nga anasafatu minal iman lañ jàngoon, mooy set ci gëm Yàlla la bokk. Set bi ñu yor noonu du sangu ba set sol yëre yu set. Xel mu sell lañ wax, xol bu set wicc, roogu yi dund ci leeru suñu borom tabaraka wa taala, ngay wax lu rafet, lu jub, lu am njariñ, lu nit ñi mën a jariñoo. Parce que nag wax dëgg Yàlla, boo nu xasalee président bi baax na, soo nu xasalee Sonko baax na, mais est-ce que mënoon woon créer suñu pétrole bi bu ñëwee nan la ñuy mën a def ba liggéey ci ba jariñu ci?
Vraiment. Vraiment.
Est-ce que mënoon woon a jël li ngay def ci livre bi wala li la Yàlla may nga dem bekk benn réew boo xam côté boo xam ne amul école arabe wala amul école français bu nit ñi mën a jàng, nga def fa dara?
Dëgg la.
Ah, donc yaakaar naa moo gënoon moom li mu wax daal ñii ci aw xas. Lim ci dégg wala man ma dégg ko ci neexuma, su ma soñoon du ma ko xam ci moom, du ma ko ci foog, ndax dem bañ naa la sa ñaari waajur ñoo bokk benn waajur, donc loolu dara jaru ko.
Vraiment. Dëgg la. Dara jël.
Te nit même bu fekkee dañ lay sosal yow, moo gën nga sosalaate.
Vraiment.
Moom bu amoon xel Comme Yàlla may na ko teraanga boobu bi ngi jël âge. Na rafetal lu ay doomam di dégg ci moom moo ëppoon solo. Donc man daal gërëmuma livre boobu. Dama ko ni ko gars yi waxee. Am bëgg neexuma. Te maa ngi ñaan Yàlla bu livre bi jar.
Amiin.
Waaw, parce que lu bon moom jarul wili.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah, sang bi. Di la jaajëfalaat bu baax ci invitation bi. Nga jox ñu occasion bu rëy bi, macha Allah. Janoo ak site bu mag bi di ASG Production, ngir jëriñ askan wi, ndax mbooleem luñ fi wax, ku ci suñu borom defal dégg ak topp, njort nañ ni da nga jëriñu. Kon di fàttali ñoo ngi woon ci seen édition spéciale ànd ak sang bi Serigne Babacar Gassama, ndongab Serigne Saliou. Képp ku ci bëgg a jokkoo ak moom, mën ngaa jaar ci boobu jokkoo bi di la 77 244 58 42, wala boog le 75 747 90 95, wala le 76 291 98 81, wala le 77 220 71 11. Di ko jaajëfalaat bu baax. Xanaa kàddu gu mujj gi ak loo xam ne dana ko baaxee mbokk taalibe yi sama classe nga xam ne soriwuñ ci njàng mi. Benn werd wala saar woo xam ne xëy na buñ ko defee suñu borom dana yéwénal, dimbal ñu ci xéewal.
Moom daal xam naa li ma bëgg a wax foofu mooy ñu ngi sant Serigne Saliou bu baax a baax a baax. Di sant Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, ndax ñoom ñaar dañoo fekk seen jamono dund ko. Waaye ñu ngi gërëm Serigne Abdou Lahad, parce que Serigne Abdou Lahad bi ma koy xam 15 at la am. Waaye moom laa fàttaliku ma rang ci benn rang jox ko xaalis, mu jël xaalis bi dugal ci poosam, génn waat xaalis ci poosam jox ma. Ci laa gëmee yenn yu bëri bi ma sooba ci mbirum Yàlla, ma gëm lu yu bëri lu ñu ma wax, mooy li ma wax gars yi rek. Ndax dund naa ba yor benn mbubb, fu ma dugg ñu génn ma. Waaye Sëñ Tuubaa nangu maa fat. Alors que benn mbubb boobu, toog naa bañ ne ma dinañ la ko fay 1000 mbubb. Ma yor benn soxna. Àdduna dem ba soxna boobu ma ñàkk ko. Ndax wut gi may wut Yàlla rek ak dëggal gi may dëggal ci jaam Yàlla, topp yonent bi, liggéey Sëñ Tuubaa. Mu dem bañ tas ko, xas ma ci, wax ma ci nekk. Waaye tabaraka wa taala wax na ma daañu la ko jox 10,000, 12 ci ay soxna. Ma dem ba awma lu ma lekk, nga xam ne damay fexe ba mos. Waaye danaa xiif itam ba du ma mën a dox. Ndax yenn saa yi ma doxoo lu mat ay 100 mètres wala 200 mètres, damay mel ni ko tëdd. Lu to amaat doole jógaat. Waaye ñu daal may waxaat ne daañu la jox nangami milliard. Loolu lépp nag ci jaamu Yàlla rek. Kon nit li mu war a def ci boppam, xam la kulli shay'in, mooy mu nungoo jaamu Yàlla. Et puis mu reconnaître na moom ab jaam la. Parce que Yàlla reconnaissance la bëgg. Mooy nga nungu na mooy sa buur. Ba pare nag nguuram ngi nga bañ koy dendale kenn. Yaa yoo tam nga nungu na ab jaamab Yàlla rek nga. Jaamab Yàlla nag bu mu jombale boppam. Wax dëgg Yàlla buuram lu mu koy may.
Waaw.
Ah, léegi nag.
Moom li mu yor du jeex.
Waaw. Te léegi bu la kenn nax, nañ daw uti Yàlla. Ndax daw bii nu daw ci àdduna di ko wut, Sëñ Tuubaa dafa wax ne ca njaal benn rek nit ñaa ngi uti àdduna, mu bale nag àdduna daw uti Yàlla. Kon ba tey li war a am mooy saa soo gisee mbooloo mi daw uti àdduna di ko xëccoo rek, daw uti Yàlla. Man daanaa wax gars yi bi su samedi su ñëwee di ma jël si ne tey baal am na, maa leen baal daa am, mu ne ko ban heure la ngeen di dugg, mu ne minu, maa leen bantim ba minu duggee jotee ma dugg, su minu jotee ma jàpp dem commencé naa fi la. Te loolu li may wax tey jii, nekkul dama am 50 ans tey di ko wax de. Maanaam ci ati vingt ati ndaw laa ko am, diggante bi ma amee 20 ans, 18 ans ba bi ma amee 28 ans.
Dëgg la.
Lépp lu même kër sax bi may am kër gi sax foofu laa toll. Diggante 20 ans ba 28 ans, 29 ans ci la am kër gi ma dëkk. Mais nit ñi dañoo yaakaar ne da ngay nekk ba doon mag soo ko doon dara. Li Sëñ Tuubaa, Sëriñ Saliou doon wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la mag ñi, la Sëñ Tuubaa doon def ci mag ñi. Cela veut dire que ñun ñoo leen tudde ay mag, waaye ba ñuy dem ci Sëñ Tuubaa ay ndaw la ñu woon.
Dëgg la.
Âge bi nga am ma am ma romb ko. Kii mooy 20 ans ba ay 25 ans, 28 ans. Mais moom la gars yi amoon ay 27 ans la ñoom amoon. 19 ans.
Dëgg la.
Ah, kenn ku ci nekk li ngay wut ci sa ngune nga koy wut. Moo tax gune mooy li gën a cher. Kon li ma mën a wax mooy ñi ma féetee suuf, nanu góorgóorlu ci wut Yàlla. Mooy nungoo jaamu Yàlla, nungoo topp yonent bi, nungoo liggéeyal Sëñ Tuubaa, nungoo muñ, te nungoo sax ci dëgg.
Incha Allah.
Lii mooy dimbali nit. Fexeel nag ba yooyu boo koy def, boo gisee ko la ca tane mooy cheikhul murabbi, nga dem wekku ca moom. Nungu tarbiya. Tarbiya moom dafa yaatu, ndax damay wax ni gars yi na leen tarbiya dafa bëri ñu koy def. Nit ñi dañoo yaakaar ne ab sëriñ rek kay tarbiya. Malaaka dafay tarbiya. Ab yonent dana feeñu nit di ko tarbiya ngir jox ko secret. Wàll yu day tarbiya. Sunu borom tabaraka wa taala day tarbiya koo ko neex. Dégg nga wax ji? Noonu itam la seytaane itam jële ay nit di leen tarbiya. Ñiy dem jàngi musique ba mokkal ko mujj doon a woykat. Di doori pocc fu ñu toll. Mais ku leen tarbiya loolu seytaan. Kii jaay boppam ci mbedd mi ku ko tarbiya ku dul seytaan. Kii jaay yàmbaa bi nag, ñii agressé nag ku leen ko tarbiya. Kon ndekete ñaari yoon rek fi baax ñoo fi nekk. Yoon bu baax bi ak yoon bu bon bi.
Soo bëggee baax, da ngay fekk ñi baax nga ànd ak ñoom. Soo bëggee bon, yoon waa nga ne nga fekk ñi nga xam ne dañoo bon nga ànd ak ñoom. Waaye li fi indi Sëñ Tuubaa daal mooy daal mu fexe ba ñëpp baax. Moom la bëgg. Moo tax fu waay yoro sax bon da nga koy sànni da wuy Sëñ Tuubaa. Kon jàppal ne li ñuy tëje daal mooy nit ñi nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Parce que xam-xam, gis naa ñuy jàng xasida, man mii dama daan jàng xasida, ñëpp di ko def, ma gis ñëpp daw bàyyi ko, ñëpp bëgg a dooni sëriñ. Wax naa ne ku dugg ci sëriñ te yëgoo ci sunu borom, amoo ngërëmal sëriñ bi, amoo taw feexam ak tay siram, soo moytul da nga ko rëcc parce que dootoo mën a yegg.
Dëgg la.
Ndax nit ñi dañuy dox sa diggante ak Yàlla.
Waaw.
Xaalis dox sa diggante ak Yàlla, jong ma dox sa diggante Yàlla, ay bëgg-bëggaate dox sa diggante Yàlla, te Yàlla li mu wax mooy nañ yegg si ba ci moom. Ku xëy dem buntu kër si Muntaxa daal la ngay am yéene, bokk néeg taxulaa jóg. Xam nga loolu tax a jóg? Fexe ba yegg ci sëñ ba. Soo yeggee sa sëñ ba nag, ah, yow yaa koy wax sa soxla wala moom moo xam sa soxla fajal la ko. Waaye boo yemee ca bëkk néeg ba, la ngay joxe mën naa jàll ko, mën naa bañ a jàll. Sab siyaar mën nañ ko nungu ko, mën nañ ko bañ a nungu. Kon nañ góorgóorlu wut Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa, ah, te sàkku ngërëm.
Dëgg la.
Bu dee si saar yu ñuy joxe moom, nit ñi bëgg saar yu rëy rek. Gis nga saar yu ndaw yi, Falax ak Naas, lu mënul amul. Ayatul kursi, Falax ak Naas, Lixlaas, lu mënul amul. Man bañ may jàngaloo njàng mu ñaan, dañ ne ma: Babacar, li ngeen di wut lu bëree bëri de mu ngi ci saar yu ndaw yi. Sëriñ bu mën a ñaan dëgg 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 dëgg, diggante kaaxee ay kaaxee ya ayn sin xaaf jëm naas yi, fa la ñaanale. Saar yu mag yi boo ko seetloo yu bëri ay histoire rek la lay nettali.
Waaw waaw.
Waaye saar yu ndaw yii, lu mu mënul amul. Ajaa isa sulsilati yooyu fi ñu toll booy diglu sax nit ñi da nga xam ne li secret yi ci lañ man ay téere am naa ko ci, waaye téere yi ma yor yëpp Mais fa la nekk, dañ koo xeeb nag.
Sama classe yi goog leen di gën a jekku.
Mais secret yi nga bëgg a dégg ci Yàlla, ñu ne day faj cat, day jërul jëru ko yu ndaw yi rek li ñu yaakaar na moo ndaw.
Moom Faa nga may ñu si benn moom bu wóor boo xam ne moom. Gaa yi koy yóbbaale.
Waaw, li ma wax fi ñu toll Ah, fi ñu toll nii, ayatul kursi yu sëñ Masila mi moom la doon bind léegi. Alors que gàllaaju kër la, dafa war a dem Ndakaaru, kuñ bëgg a génn këram la. Léegi ñu war ko bindal mu dem këram. Mais xam nga saar yooyu soriwul.
Waaw waaw waaw.
Ndomb bi ma doon bind léegi moom itam dafa war a dem Ndakaaru, mais nekkul ci saar yu mag yi. Ci ay aaya la rek yoo xam ne da nga koy cuqati.
Faa nga may ñu benn bu leer moom ñu yóbbaale ko moom sëñ bi boobu moom.
Waaw, xam nga lu leer Waaw, xam nga lu leer moom mi nga xam nga fu mu tàmbalee.
May ñu benn yaa ngi wër rek may xam fii rek
Bi ma nekkee xale dañu wax ne gune li gën ci moom mooy istixfaar, astaxfirullah. Astaxfirullah xam nga talsam la. Gaa yi wax talsam. Astaxfirullah mi ngi nekk 11 baat. Baat bu nekk dafa am lu muy tekki. Alif bi allahu la. Soo tuddee saa muy salaam. Nga def taa bi muy tawaabu. Nga def ayin bi mu nekk afuru. Nga def raa gi mu nekk faradu. Raa gi mu nekk rahmaanu. Nga def faa gi mu nekk faradu. Nga def xë gi mu nekk huwa allahu lazi laa ilaha illa huwa. Nga dem beneen laam mu ne laa ilaha illa huwa lahul mulk wa lahul hamdu. Nga demaat ca xë gi mu wa huwa ala kulli shay'in xadir. Kon gis nga lu ñu abrégé ay baatu Yàlla yu bëri la ñu abrégé tënk ko ci astaghfirullah. Soo defee adat bi mu jox la 1947. Man guddi gu nekk ma def ko. Jubluwaay bi mooy gis nga ni ruuj mel cëb tool. Bala ngaa bay ruuj ko dajale sébbi yi taal ko mu jeex. Noonu la astaghfirullah di def nit ñi ci bàkkaar.
Est-ce que
Boo ko defee nag yow xale bi ba pare, li ñu la waxaat na nga ko def mooy jëlal salaatu ala nabi bi la jubu. Salaatu nabi ala nabi bu nekk nag am na nafs. Bi gën a yomb te ñëpp daw wuti ko, te mu bëri barke lool, mooy xaqiqatul Muhammad yi lañ koy wax, mooy sallallahu ala Muhammadin. 368. Loo man dama koy liggéey lu bëree bëri, man nga ko adat adat yu bëri di ko liggéey. Su ko defee suñu borom dana la dimbali ngay mos di génn ci bàkkaar, ndax istighfar day dox sa diggante ak bàkkaar. Te ndaw ñi fi ñu toll ci la bàkkaar ëppee.
Dëgg la.
Salaatu ala nabi dafa lay civiliser, may la wërsëg boo xam ne boo liggéeyee da nga am, soo liggéeyee da nga waaye doo mën a dënk. Kon gis nga li njëkk ci consommation mooy nga wax auzu billahi mina shaytaani rajim lu bëri. Dafa lay dàqal seytaane. Nga jël basmala 787 basmala, ñëpp nga daw uti ko. Lu ko gën man gisuma ko. Parce que man sama 18 ans laa tàmbaloon def bi basmala. Ba fii ma toog tey jii, maa ngi bëgg a bind 12 000 basmala encore pour jëfandikoo ko. Kon xam nga kon mbir mi jafewul.
Jafewul.
Yàlla na nu Yàlla xiir daal ci boppam.
Amiin.
Ñoo ngi lay gërëm yow itam bu baax a baax. Di gërëm seen chaîne bi. Di xam ne daal fii daal lépp a ngi fi. Wala bokk ma ne lu bëree ngi fi. Lu fi waay jàmbat mën nañ la caa tontu. Waaye ñun duñu wax lu ñu xamul, duñu wax lu ñu dundul.
Téere yi ñu yor itam téere ñi mag ñi bind la ak loo xam ne ñoo ko dundal suñu bopp. Ndax dañuy am jafe-jafe di jaamu Yàlla laaj Yàlla lii lu koy dindi. Suñu borom ne nu lii moo koy dindi. Sama jëmmi bopp ji sax bi may ma laataa mel nii dama di julli jaamu Yàlla bañ ne ma Babacar bindal nangam boo ko sangoo saraxe nangam mu de. Loolu la xam ci xam-xam. Li ci des mooy booy wut xam-xam na wut doon xam-xam bu sell boo xam ne day tax nga mucc ci seytaan. Ndax àdduna yàggul. Loo fi am da nga fiy jóge.
Dëgg la de.
Soo ñàkkee da nga fiy jóge. Te li nga kàccee ba am lu ba am ab xaalis soo waxoon dëgg it am ko.
Wax dëgg fa.
Léegi nag kon li gën ci nit mooy mu sóobu ci yoon Yàlla. Sóobu ci yoon Yàlla tey jaamu Yàlla ci ni ko Yàlla bëgg te moytoo jaamu Yàlla ci ni nga ko mëne. Ndax jaamu Yàlla ci ni nga ko mëne kenn du la ci fay.
Dëgg la.
Royat rek lay nekk, mooy ngistal lay nekk wala ndéggital. Waaye nag boo jaamoo Yàlla ci ni ko Yàlla bëgg, ki ko bëggoon nga koy defal mu xool ni nga ko defee mu baax, nee na moom moo lay fayal boppam.
Dëgg la.
Kon Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin yaa
Ñoo ngi ñaan Sëriñ Cheikh Saliou yàgg fi te wér.
Amiin yaa rabbi.
Xam naa maa ngi doon wax nga jël sunu saabu yi.
Waaw.
Ndax ñun dañu am ay groupe yoo xam ne dañu ko def jëfal Xelkom. Mooy sunu jox la joxoon milliard. Li ñu gën a neex ci sunu àdduna mooy ñu dem Xelkom, nit ñi lekk ba suur di naan ba Maane donga yi am ay saabu te ci sangu.
Ndeysaan.
Xam naa loolu mooy sunu itte.
Ndeysaan.
Beneen yoon bu ñuy waxaat dañuy waxtu loolu, parce que loolu mooy sunu itte.
Dëgg la.
Bu ñu yor na ay milliards, li ñu ci gën a neex mooy ñu liggéeyal ko Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaye fi ñu taamoo liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy ci daaraam ji muy Xelkom.
Dëgg la.
Sëñ bi foofu la fa nekk, kenn xamul lu mu doon.
Billaahi.
Dafa ne gaa yu bëri réer la. Soo demee foofu ab diir da nga leen fa fekk. Waaye nag àdduna bi moo yàqu ci dingat inkaar yu bëri, mooy dingat yu bëri ak werante bu bëri ba yu baax yi ñu ngi bëgg a làqatu. Te gis nga suñu wàññiwul tooñ gi ak dingat bi, li waroon a ñëw Sénégal yu bëree bëri wala war a feeñ ci jamono dana nëbbu jamono ba nit ñi buñ ko rombee dootuñu ko xàmmee, te kon duñ ci jariñu. Dégg li ma wax?
Bu baax.
Lu bëree bëri am nañ ko, waaye dingat gi ak wax ju ñaaw ji ak jëflante bi tax na ñooñu Dañuy nëbbu ba far dem.
Moo ko nëbb.
Man lii ma def ñu bëri d'accorduñ ci, waaye li tax ma def ko mooy dama ne soo amee palmarès boo xam ne bon mën nga ci jaar fu nekk, mais bu ko nëbbu wax ko.
Waaw. Wax dëgg fa Yàlla.
Parce que ku wutut Yàlla amoo ko, amoo yonente, amoo Sëñ Tuubaa, perte nga fii, perte nga fa nu jëm.
Te ku yor loolu lépp te dimbalewoo ci jaam
dimbaloo ci, waaw, boo ci dimbaloo jaam yi tamit da ngay perte.
Da ngay perte.
Donc ñun fii duñu jaayee, duñ laal xërëm, duñ laal lu Yàlla gërëmul, duñ ko xool, duñ ko gis, Yàlla buñ ko gis. Li ñuy wax daal mooy Yàlla, yonente bi, Sëñ Tuubaa. Nungul nañ gaa yu baax yëpp, ndax man dama ne ku woote ci réew mi rek dem naa fa. Waaye kenn ku nekk ba ma fa demee la nga baax la rek moom xëyteeloon ba ma ko amee. Xam nga lu ma defee? Damay ñëw jox ko addiya Sëñ Tuubaa, toog yàpp sama jàmm.
Waaw góor, jërëjëf.
Yàlla nañu Yàlla kenn tamit dimbali.
Amiin.
Defal na lu koy sunu jort.
Amiin.
Maratan uxra insha Allah rabbi.
Amiin.
Ñu ngi lay ziar bu baax yéen itam, di leen di ñaan chute bi tamit Yàlla def ci lu koy sunu jort.
Amiin yaa rabbi.
Ba liñ ci wut lépp ñu am ko.
Amiin, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Macha Allah, waxtaan wi neex na. Nin ko ñaane woon suñu borom may nañu ko, kon dañu daal di wax alhamdulilahi rabil alamin. Di jaajëfalaat bu baax mbokk internet yi nga xam ni daggoon nañ seen ité yëpp di teelu vraiment lu am solo li fees dell ak njëriñ. Di fàttali ni ñoo ngi janoo woon ak sang bi Serigne Babacar Gassama, ndongab Serigne Saliou Mbacké. Képp ku bëgg a jokkoo ak moom ci say ité yi bopp wala ci sa wàllum dund, mu dimbali la ci ngir suñu borom may na ko ci. Ku dégg ni muy waxee xam ko, mën nga jaar ci la 77 244 58 42, wala le 75 747 90 95, wala le 76 291 98 81, wala boog le 77 820 71 11, muy numéro yi nga xam ne mooy affiché ci suufu écran bi. Di leen jaajëfal bu baax ci ànd beeg safoo bi. Di leen jox yeneen dig daje, ndax émission bi du yem fii. Macha Allah, fees na dal ak jëriñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla def tawfiq ak taysiir.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf, macha Allah.
Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.